Boti. Ba tey it amal nañ leen netetu, gerte noflaay, yéet, ndawal. African Oriental Store nag mooy bitik bi nga xam ne lépp loo leen soxla mi ngi si biir. Amal nañ leen maalo, leket, tame, inde, andi cuuraay. Waaye it fàttewuñ suñ góor yi nga xam ne ni den tële seen néegi sëy yi. African Oriental Store indi na leen garab goo xam ne ni dina leen delloo seen kàttan. Ba tey it ñu ngi leen amal abaaya, dàll, abaaya boo munti xalaat bu jigéen ñu ngi ko fi am. Waaye it fàttewuñ góor ñi, amal nañ leen xaftaan, ñi amal nañ toobaan, cuuraay. African Oriental Store nag, bagage yii nii fépp foo nekk si biir Canada bi ak US di nga ko mun a am, ndaxte ñu ngi leen amal shipping. African Oriental Store, Africa si America, fii si Everett, Washington. Njaaxare jeex na.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Bukan wariŋe si million so jupaye kuŋaŋar ama pikire ti coronavirus. Coronavirus kan ka sumut kanu manje bajuta 5, bajuta 9, bajuta 4, bajuta 9, bajuta 8. Kan ka sumut kanu manje bukana tuku gore. Bari ni baji ke bari sumu yene tere gudi ka sumuta kati coronavirus. Tate ten tembe ɲa ji baji pikire yen ko nem vaccine yen manje. Ano san awor na pour mana janga yo bangol na tanka fanga fo ka sumuta kati COVID-19.
Virus, corona virus, virus.
Millions of people dem around the world don get this vaccine ya. Coronavirus na something wey dey. E no sabi race, e no sabi gender, e no sabi tribe. E don kill thousands of Africans around the world because e no bin get cure. But the good news na, e don get vaccine. Coronavirus na all man in business. So, tell you people dem wey you like. Una member say, we all no safe till we all don safe.
Guluuje yimɓe ka hoore leydi woni ko ƴetti ndu pikiiru coronavirus. Coronavirus noon ko goonga, anndaa ɓale, anndaa dane, anndaa paykun, anndaa mawɗo. Wari Africans ɓe buy ka hoore leydi, sabu noon alaa lekki. Kono kibaaruuji welɗi ɗin woni ndu heɓii haray pikiiru.
Ɓay na fow ƴetti o vaccine, jooɗu ko galle yo reeno, teddindi laabi ko ɗum ɗon ko fewndo. Coronavirus no woodi, o ñaw wono.
Mun taata fo moo million jamaa, wolu le ye ɲiŋ peŋo taa. Coronavirus mu saasaa sotoriŋo le ti, anduŋ a maŋ a loŋ ɲiŋ mu kee le ti walla ɲiŋ mu musu le ti. A maŋ sii bo ɲoo to. Moo wuli jamaa Fatafinduu bankoo kaŋ, wolu le ye ɲiŋ saasaa soto, anduŋ a ye i faa le. Coronavirus maŋ jaaral soto. Bari fanaŋ, a kibaari diimaa mu muŋ ti, a ye penguwo soto le.
Of the Gambian Talents TV, live and direct here in our studio. This is the Gambian Talents TV, and this is how we always do it. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, mbokk yi, si topp bi ngeen a topp Gambian Talents TV, seeni télé, suñu télé, waaye télé Afrique, télé àddina si. Yéen a tax ñuy wax, yéen a tax ñuy jóg saa su ne di waxtaan ak askan bi. Tey nag moom dafa tàngaay, Gambia is so, so, so hot. Yéen a ma gën a xam nu mu tàngaayee, yéen ñi nga xam ne yéen a nama Gambia te bëgg a ñëw suñu dëkk bi, soo leen a ñëw indi leen sleeveless, no long sleeve. Soo leen fi ñëwee rek ngeen xam ne dëkk bi tàng na. Bu ko defee nag man nuyu leen tey, duma leen waxagum lan laa indi si biir kër bi li nga xam ne man ak yéen ñun ñoo ko war a waxtaane. Waaye dinaa bàyyi kii mu nuyoo ba pare ñu mbéj kii.
Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel Gambian Talents TV, ñu leen a nuyu di leen dalal ci seen beneen programme bi biir Gambia Show bi nga xam ne comme ni ñu ko waxee every day from Monday to Thursday si waxtu wi ñu leen a indil topic yi nga xam ne ñun ak yéen ñooy toog am ñuy waxtaan. Kon ñu leen a jaajëf lu baax di leen wax ne dal leen fii ci Gambian Talents TV ñu waxtaan ak yéen.
Jërëjëf, bu ko defee ma mbéj kii ndax.
Anti Ba,
xoolal nga ma xoolee sax dama ragal sax.
Parce que mënatuma ko. Su ma mbéjee rek ma mbéj la.
Ah, baax na. Kon xaaral ma noppi ma bàyyi ko.
Mbaadu. Assalamu alaikum, mbaadiŋ jiibeelaa miŋ be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na ka bo naŋ ali ye Gambian Talents TV, ali naata biir Gambia Show le miŋ ka naa ali ye lookuŋ wo lookuŋ ka bo Monday la ka taa fo tala aramisoo la, rather, ali ye m bala, maa ngi xiif, so loolu moo tax.
Ah, yow di nga xiif.
So, miŋ ka bo naŋ ali ye Gambian Talents TV, ka a fo ali ye ko bii nak n na topic kutoo le soto ali ye miŋ ye a loŋ ko n ŋa a loŋ ne ko hani minnu ye a tara i maŋ tara Gambia, itolu fanaŋ ye kuu soto jee le i be miŋ fo la, bayiri niŋ n ka sii jaŋ waati wo waati n ka sii jaŋ puru atolu le la suula kuwolu le ka moolu siindi jaŋ bii. Wo le ye a tinna nak bii n naata puru ka ɲiŋ topic o discuss aniŋ atolu rek, m be ali bisimilahi la. Ka a fo ko bii nak, m bee be studio kono jaŋ ne ka make sure n na kuwolu discuss miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka discuss le, Fatou.
Jërëjëf Aïcha, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Maymuna, wax ñu tey loo ñu indil si table bi, si table bi loo ñu indil?
Tey nag dañoo fas yéene waxtaanee suñu ndaw yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fii ñu dem foofu ca bitim réew pour mun a gis ne ñu mun a gis ne jox leen seen family a better life, because soo seetloo fi Gambia am nañ youth yu bari nga xam ne ñoo fi nekk, waaye dañ fa dee bàyyeekoo ñu dem dugga foofu ca biir America. But si ay jamono yu passé dañ daan gis ne deportation yi daal dina bëri, Fatou, dangaa gis am loolu daal gën naa yokk si loolu di frustration bi nga xam ne suñ youth si gën nañ koo am. Tey nag lu leen fas yéene waxtaane si li nga xam ne mooy suñ ndaw yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fii dem foofu ca biir Europe di gën a xosul, ñu daal di leen di déporté, daal di leen delloo fii ci biir Gambia.
Kon nag tey deportation la ñoo waxtaanee, maanaam ñi nga xam ne dañ génn si Gambia bi, ñu dem nag awee yooni suuf, awee yooni gannaaw. Ñu bari yàgg nañ di complain ne Gambia amul liggéey, Gambia dafa métti, Gambia dafa naxari, bàyyi ñu bàyyi Gambia ñu dem fi nga xam ne moo nekk ida si Europe bi la, muy Italie, muy Germany, muy Spain, muy Denmark, different different dëkka. Ñu dem rek uti ji li nga xam ne nag moo nekk xaalis. Ñeneen si gaay yi ñu ngi dem foofu noonu because Gambia dafa métti ku gaay yi, ñu génn si dëkk bi, ñu dem fi nga xam ne moo nekk si Europe bi. Waaye dem bi nga xam ne moom leen dem, ñu ngi leen a delloo si ñu ñëwaat back si Gambia. Ñun nag fii la nekk, xamul lan moo tax ñu dee deport gaay, waaye bëgg nañoo xam lan moo tax ñuy deport gaay, ak tam deportation bi su amee, lan la si nguuri Gambia di def. Ndax nguuri Gambia ñu ngi jóg ku wax ñi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu si bitim réew dem, ñu ngi am problème, ñu wax leen, ah, war ngeen a bàyyi seen xel de, parce que fu mu nekk nii, àddina si mu ngi garaaw, o àddina si A o B o C, o yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si back way bi, da ngeen war a bàyyi seen xel bu baax a baax a baax. So ñu ngi live and direct on Gambian Talents TV, nii la leen ko indilee saa su ne, di leen indil programme yu am solo. Aïssatou Colley, waxal loolu si Mandinka ñu tàmbali.
Waaw, m baadiŋ jiibeeraa, ko Fatou ye a fo niŋ ɲaamiŋ suruwaa kaŋo la. Bii nak n na siyo jaŋ wo, m be miŋ kacaa la wo mu deportation o la karoo le ti. Niŋ i ko deportation o, moo jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko niŋ i ko deportation o, it's either i baadiŋ taamata le i ye a deport, wala i baadiŋo miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ jaŋ, a ye moo soto le miŋ ye a loŋ ko i ye a deport. So, wo le ye a tinna bii m be sii la jaŋ. Niŋ i ko deportation o, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ye back way siloo ɲiŋ taa, wala ɲiŋ duuma siloo ti, ka taa greener pasture ɲini miŋ ka ke place miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le Europe or any other place. Gambianolu jamaa bi jee, surtout young people, n ka a je le ko i ka ɲiŋ siloo taa le ka taa greener pasture find, because itolu ko employment maŋ tara Gambia. Nte maŋ a fo de, youthsolu le ka a fo. Itolu fanaŋ ko government jamaa, government maŋ tara i maakoyi kaŋ niŋ a naata i la suuloolu la karoo la. So ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko m be layinoolu yele la puru atolu fanaŋ ye ali la contribution o dii, ali ye a fo atolu fanaŋ ye miŋ miira, miŋ ye a tinna deportation o ka cause Gambia.
Ndeysaan, deportation bi nekk na loo xam ne until this minute ñu bari ñu ngi wane deportation mu ngi am. I even remember ñun few months ago si airport bi nga xam ne moom lañ ñu téye, yëfi deportation boobu noonu la leen demoon ko find out, but unfortunately ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu noonu nanguwul ko ñun ñu def li nga xam ne moo nekk suñ liggéey, parce que sometimes soo waxee yëfi deportation bi, ñeneen yu bari dañ la dee even gis as enemy, especially ñiy liggéey si government. Lu tax ngeen a investigate loolu, o lu tax ngeen a lii, o kenn du dee bugg a pare ku answer li nga xam ne mooy question boobu. So sometimes daf dee métti, sometimes daf dee jafe, but then si la bokka, and ñun as a society, ñun tamit lii rek leen mun a defaral askan bi. Deportation su amee war nañoo génna, waaw, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy nguur bi, either government spokesperson bi la or président bi si boppam mu waxtaan ak ñit yi, parce que the issue of deportation ba léegi ñit yi mënuñ to understand why, because sometimes am na ñoo xam ne wax nañ ne particular person moo tax deportation muy am, am na koo xam ne moo sign A or B. Waaye duñ fàtte ne deportation lu fi yàgga la, du only in Gambia, dem ba si yeneen dëkk yi sax deportation daf dee am. But then deportation su amee, soo demee ba indi ñit yi, naka nga leen a jëlee si airport bi? Because soo seetee ñun suñ demee si airport bi, si ay àll lañ dee teg ñit yi. At the end of the day, suñ leen tegee si àll boobu noonu, nit mu ñëw nga jox ko 300 or 500, kooku lan la mun a def paas si 500 boobu? Rawatina ki nga xam ne mu ngi dëkk, let's say, ba Barra, nga wàccee ko Banjul International Airport. Si bunti International Airport boobu foofu, ku am fa taxi just ba Westfield rek, you pay 700 or 600 dalasis. These are some of the things that we would open the line, 7028558, and please dinañ bàyyi technicien bi mu indil ñu number si kaw, su ko defee ñu indi ko on board, and ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di seetaan, ñoom it ñu mun ñoo wax lan moo si seen xalaat. Maymuna, deportation.
Bu fa
It's obvious, sama si xëj na ñun musuñ ta tukki ñun ñëpp. But at the end of the day, ku tukki bëgg na su mooy ñëw mu inform mbokkaam. Waaye su mu indiwaale ay yóbbal, indiwaale ay bagage, waaye am na nu la dee déporté. Wax dëgg ne Yàlla, soo gisee nit ki sax di nga gis frustration bu si moom. It's so sad.
Waaw, it's so sad, te daf di indi a lot of difficulties ci nit yi nga xam ne ñooñu leen daal di indi si, because loolu kese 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 mun na laa indi psychological effects yi nga xam ne, because dafa nekk process boo xam ne sometimes yow doo ko dee expect sax, dañ laa jékki-jékki rek dugal la si plane, at the end of the day foo gis nga ñëw gis sa bopp si sa dëkka, mu doon loo xam ne lu métti la. Most of them si journey bi nga xam ne boobu la gaay di jël, maanaam yooni gannaaw bi, dañ dee encounter a lot of difficulties balaa gaay di éega foofu. Ku mel ni soo demee si yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo nekk si am yeneen place yi si biir Afrique fii, suñ demee dañ dee am jafe-jafe yu bëri balaa gaay di romba pour mun a gis ne éega nañ si am European countries yi nga xam ne yooyu la gaay bébét pour éega, pour mun a gis ne gaay mun nañoo work hard to give back to their families. So deportation bi dafa doon loo xam ne daf di indi a lot of difficulties when it comes to nit yi nga xam ne ñoo ko nekk di dundee, because nga nekk di liggéey si biir Amérique foofu, nga foog ne su may dellu si, suma family dinañ ñëw teewal ma biir airport pour mën a gis ne mun nañ maa jox a rousing welcome, but at the end of the day doo ko dee am. Ak tamit xaalis bi nga xam ne boobu nga dee spend si journey bi nga xam ne boobu nga jëloon, te journey bi tamit doon na journey bi nga xam ne journey bu risky la. So doon na loo xam ne so many people are living with it, ñu ngi am a lot of difficulties. So dañoo urge nit yi nga xam ne moo nekk ak society bi nga xam ne foofu la gaay dëkk pour mën a gis ne when such people suñ daal di ñëwee, ñu mën a gis ne naka la ñoo mun a behave ak gaay ak naka la ñoo mun a naxante ak gaay, because at the time gaay ñu ngi frustrate, ñu ngi jaxasoo, mun nañoo def lu nekk te munuñ koo yëg, daf tey indi jafe-jafe yu bari si ñoom. So doon na loo xam ne war nañ see bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax, daf ñu dee indi a lot of difficulties when it comes to ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ak nit yi nga xam ne ñoo nekk di bàyyeekoo foofu biir Amérique nga xam ne dañ leen di deport, daal di leen di indi fii ci biir réew mi fii. Kon ñuy ñaax nit ñi ñu mun a bàyyi seen xel bu baax. Kenn waxut bul tukki, but sooy tukki nga mun a gis ne tukki nga in a rightful manner bi nga xam ne soo demee at the end of the day du la indil disappointment, du la indil jafe-jafe tamit.
Waaw, soo gisee ndaw yi ñuy tukki tamit, it's because ñoom they believe ne ñoom luñ nekk di séntu si biir Gambia bi wala si seen country nekkul fa.
waay,
Waaw.
Because at the end of the day, da ngaa gis ne, like, there should be an atmosphere for young people, you know, to showcase their talent. Nga jox leen opportunity bi ñu mun a probably employment. Let's talk about employment, for example. How many young people are being employed? None.
How many companies are being built or established for young people to work in those companies? Only few in the Gambia. Yeah. So these are some of the things that made young people to travel to search for a greener pasture. Because yow soo amee yaay boo bugg a teral, nga gis sa morom mu ngi koo def, te kooku noonu mu ngi Europe. Obviously, you also want to go and then pour nga mun a teral sa yaay. So these are some of the things that made young people to, you know, travel outside of their country in search of greener pastures.
Ndeysaan, Gambia, it's just so, so, so sad. But soo leen amee any concern, ba tey ngeen am loo xam ne bëgg ngeen koo share, mun ngeen a call 7028558, 7028558, ñu waxtaanee ko. Bu ko defee nag, topic yi tey bi luñ see waxtaanee mooy deportation. Lan moo tax nit di use yooni gannaaw di dem li nga xam ne moo nekk tukki? Tukki dafa neex, waaye ñib si dara daaxut ko, waaye si yoon. Xam nga sometimes, Aïssatou, Gambia ñun ñëpp ñu wax ko ñu dee. Dangay toog fii nga bëgg a liggéey. Ida nga dem nga nekk ak borom place.
Right.
Oo nga dem ñu ne la kaay ñu tëdda. Oo nga dem sa anti xam fa nit, oo sa tanta xam fa nit. Oo yow si sa boppa nga dem nga ut ki nga xam ne moom moom place bi, nga dem di ko neexal. Bés bi nga xam ne jotee ngeen, let's say mu dugga si, mu solu. Yow nga ne ko ne mu ngi nice. Beneen bés mu dugga si, waxuloo ko mu ngi nice. Mu feel ne yow you are an enemy.
Right.
Te fekk nekkuloo enemy, xëj na lu mu sol neexut la. Anytime su nit ki buggee rek ñu daaxala si liggéeykaay bi. So, naka back way bi ñu bari ñu ngi koo dem, nekkul seen coobare.
Right.
Su dee dara mu ngi woon Gambia, gars yi duñ tukki. Duñ tukki. Ba pare am na ñu bari ñoo xam ne ñoo leen jiitu, ñu ngi tukki, ñu ngi samp fii kër, def fi ay néeg yu rafet, moo tax ñoom tam ñu bëgg a tukki. Parce que di nga gis nit koo xam ne mu ngi Gambia more than 25 years, every day mu ngi liggéey, nekkul di def yëfi criminal, nekkul di póon, nekkul di naan, foo ko gis rek mu ngi focus. But yet kooku mënut a am dara si dëkk bi. But yow nga tukki less than 2 years, Borom am fi moto, jëndal yaayam moto, jëndal papaam kër.
nga tekki.
What will you do yow mu nekk si dëkk bi?
Foog ma dem.
So in as much as ñu ngi indi nit yi tamit as well si dëkk bi, war nañoo try ñu waxtaan ak gars yi. Man dama feel ne su ñoo deport si nit yi si airport bi, war nañ faa am at least Ministry of Foreign Affairs.
Waaw.
Mi nga xam ne moom moo amee yëfi diaspora bi and all that, mu dem foofu noonu rek, just shake hand ne la daw, jàmbaar dawut, waaye dafa ñëw uti ji doole. You know, next time demee leen yoon bu leer, léegi nga oo leen, nga counsel leen. Let's say Ministry of Youth and Sport, minister bi tam dem foofu noonu si airport bi, ñu yóbbu fa sa health experts, ñu xool ne whether they have any psychiatric problem or so. Because yooyu yëpp daf dee mun a help, daf dee mun a tax kooku noonu mu seetaati boppam bu baax. But Aïcha, soo xoolee sometimes deportation daf dee am sax, yow mu nekk journalist bi, ñi nga war a laajte ne deportation dañ dégg dafa am, si boys yi nga ko dee dégg, not officials.
Yeah, because authorities yi, they feel ne they feel so scared and very insecure to tell the public what is actually happening. Because lu tax young people or ñu ñoo xam ne ñooñu leen dee deport, ñooñu dañ dee allegedly accuse them of signing papers to return them back.
But Aïcha tam, fooguloo ne su dee yow signuloo benn paper, te xam nga ne yow signuloo paper, te xam nga ne yow defuloo dara, Aïcha, du ñëwal nga wax ak nit yi? And even though sax su dee da nga sign paper, gis nga ñëpp sometimes dañ baax ñu jël responsibility. Soo defee dara, ñëwal nga ne, ah, man de maa sign paper bi. Waaye soo gisee ma sign paper bi, because dama xam ne yéen ñu bari yéen a ngi si Europe bi, either Germany la or Italy or Spain, waaye soo leen fa nekkee da ngeen dee sona ba bugg a dee. Ñu war leen back seen dëkka, ñu defaraat dëkka bi, ñun ñoo ko mun a defar. Take responsibility. But until this minute, nobody can tell us kan moo sign paper yi. Lu dul ay diwa ko sign, diwa ko sign.
Waaye doo ko dégga.
Every day ngay dégga wax bu ees.
Waaw, waaw, léegi Aïssa, jëlal caller boobu nga waxtaan ak kii call.
Yeah, hello caller.
Waaw, allo.
Waa, nakam, tur bi ak foo ñoo callee?
Yeah, man maa ngi tudd, bàyyi ma wax la rek, big man, xam nga.
Big man, ana small man?
Small man.
Small man mu ngi toog ak yéen foofu noonu, xam nga.
Small man fii, small amul fi de fii.
Fii kan mooy small?
Kenn small fi, ba pare amul fi man sax.
Ma ne seen caméra du man.
Déedéet, ñun caméra kat bu jigéen leen am, soo ko gisee ñaaw la def.
Kon small mama.
Small mama, waaw. Ay waay, kii dafa am yaram. All right, dugal si naka big man.
Waaw, ma ne man lu ma am pour wax mooy comme yéen a ngi wax comme suñ déporté nit ñi from Europe fii nii, police yi, airport, kirin karan nii, ñooy dañ dee jealous, you know.
Ñan ñoo dee jealous?
Police yi Gambia yëpp a jealous. Man maa ngi koolee Germany, maa ngi Bremen. Su ko neexee na gars yi ñëw, Gambia dañ dee ñëw Germany, na gars yi ñëw Bremen, ñu laajte Don Dada.
Don Dada.
Ñan ñoo dee ñëw ji Germany, police yi Gambien si, ñun nekkuñ di understand, ñëwal si suñ level.
Police Gambia bi dañ dee ñëw Germany, dañ dee ñëw Germany fii Karlsruhe, am na benn dëkk bu ñu dee ooyee Karlsruhe, foofu lañ dee ñëw di wàcca boy di pour delloo gars yi.
Ok.
Oh, ok. So naka leen dee déterminer kan la ñoo deport ak kan lañ dul deport?
Daf ma leer nañ.
Ok. Ñu ngi laa dégg.
Man daf ma leer nañ because ñu ngi si delloo suma rakk bu góor sax, you know.
Ndeysaan.
Ok.
Yaa, loolu mooy ñu njëkk a delloo Gambia from Germany, from Stuttgart. Ndo boobu si la bokk, you know.
So bro, dañ dégg dara ñu ne suñ dee delloo si gaay yi moo nekk ñi nga xam ne ñoo dee jaay taay, ñi nga xam ne ñoo def criminal record, ñooy leen dee daaxa, ñoom leen dee delloo si. Loolu lu am la ndax lu amut?
Du dëgg, du dëgg, dañ si dee bokk nag, waaye du dee nekk ñëpp.
Ok.
Am na ñoo xam ne seen, comme xam nga booy léegi-léegi nag booy dañ dee jéem a wax loo xam ne amut, waaye léegi-léegi dañ dee wax lu am, am na ñoo xam ne seen liggéeykaay lañ dee jëlee gaay, seen liggéeykaay ndug.
Ok.
So yéen ñi neen, yéen Gambian si, xanaa mënu leen a form together, yéen ñëpp ngeen ñëw together, suñ bëggee deport nit, yéen ñëpp ngeen ne déedéet, ndax su ñoo deport si nit, ñëw si kër yi nit, ñeneen ñi dañ dee daw.
Ah, yow fii yaa ngi dëkk jàmbur, yow fii dañ la fi xëjal, yow nga am na dañ lay def, amoon na démonstration bu Gambien yi def fii Stuttgart, you know.
Ok.
Dañ dee démonstré na, waaye loo xam ne nii, comme loo xam ne, xam nga, maa ngi déglu léegi nii, na ngi wax ne dañ ko sign, na sign ko, na gars yi ñëw wax dañ ko sign, luñ sign la faara. Tubaab duñ dee def loo xam ne nii óorul lañ, teguñ ko si kaw yoon, xam nga.
Kan moo ko sign?
Ma ne seen ñaari doomo yooyu noonu, Lawyer Darboe ak Adama Barrow.
Ah, waaye bro nag, ban evidence nga xam ne ñoom ñoo ko sign?
Ah, kan moo woon Minister of Foreign Affairs?
Ok.
Non, dama la laaj léegi, question la, kan moo woon Minister of Foreign Affairs?
Déedéet, man tey maay journaliste bi, yow yaay seetaankat bi, yow bàyyi naa la nga wax.
Xanaa benn tey siri di Yaya Jammeh lañ nekk rek, du ma ñëw dama balaa gars yi di ma ñëwal.
Ndeysaan.
Yéen a ngi baax, yéen a ngi baax. Ma ne Lawyer Darboe, ma ne man am nga mosoon naa call fii nag seen programme bi, Barrow ak Lawyer Darboe, kan moo gën? Ñaa xam nga maa ngi lay wax, ñaar ñu 6 ak 9 lañ.
Ok.
6 ak 9.
6 and 9.
Soo juutalee 6 dafa nekk 9, soo juutalee 9 dafa nekk 6. Yaa understand? Ñaar ñooñu ñëpp benn lañ, yaa understand? Man dama ko yàgg a wax, dama ko dee wax jaamane fii suma boy sax, suma mbokk yi fii soose yi kirin karan nii dañ dee xuloo 24/7.
Ndeysaan.
Gambia, man 100%, waxuma la 100%, man 300% Gambian laa. Gambia amuñ kenn ku ëpp Sidia Jatta ak Halifa Sallah. Du caaxaan de. Waaye ñooñu ñun duñ mën a gis ñooñu, xam nga lu tax? Because benn tey ñu ngee nelaw, man sax si laa bokk, maa ngee nelaw. Waaye those people are the right people for the Gambia. Parce que deportation bi fu mu nekk, xam nga lu tax German si stop ko fu mu nekk right now? Xam nga lu tax ñu stop ko? Because of this election coming.
Ok.
Waaw, because of election, this election coming moo tax ñu ngi ko hold on. Ne ko dañ ko bàyyi de, dañ ko hold on. Dañ bos pause button bi rek.
Ndeysaan.
Waaye any day nga dégg ne election bi jeex na Gambia, la ila, German yaa ngi plan loo xam ne ni bro, bul worry sax.
Ndeysaan. So yéen i neen, soo leen déggee ne am na ku war a deport o am na kuy ñoo deport, naka la environment bi di dee mel si Gambien si nga xam ne ñoo fa nekka?
Ñëpp a dee dof, ñëpp a dee dof.
Ñëpp a dee dof, waxuma la waaye caaxaan de, fii ñu ngi fii de, waaye ñëpp a dee dof man, bro, ñëpp a dee dof, ñëpp a dee nuroo koñ. Ah, bro, suñ la waxee lu fi nekk sax doo ko dee, yeneen da ngaa foog ne ñi dañoo wax nii rek. Ñii fii dañu dee dof la, fekk joxuñ la garab yi dof, joxuñ la nga naan dara, da ngay jékki-jékki rek nga dof because of pressure bi.
So suñ leen waree deport, dañ leen dee inform, let's say in advance, dañ leen dee jox xaalis, nu mu fa dee demee?
Waaw, fii, ok, for example, fii suñ la, comme man suñ ma waree deport nii, no.
Déedéet, yow yenn buñ la deport, bro.
Dañu dee bindal leeta, ñu ne la ma ne bàyyi suñ dëkk bi. So soo mënta bàyyi dëkk bi, am na ñoom dañu dee bindal leeta, dañ la war a, ñu ngi la war a ñëwal, dañ la war a ñëwal, dañ la war a delloo, dañ la dee wax, ñoom duñ la dee nëbba dara, dañ laa delloo, dañ laa ñëwal.
Oh, ok.
Yaa amul, dañ la dee nëbba, dañ la ko dee wax live, dañ laa ñëwal, dañ laa delloo. So mu ngi des si yow nag, su la neexee nga nekk sa side nga xaar gaay, su la neexee nga génn sa side nga dem foo bugg a dem laa, waaye xam nga rek yaa ngi ci biir dëkk nit ki, doo ko mën a nëbbu forever, xam nga. Because moo la gën a xam dëkk bi, léeg-léeg xanaa nga bàyyi dëkk bi de.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la moo dem, waaye dañu lay inform nag, dañu lay inform full time, dañu lay wax ne ma ne dañ la bugg a delloo, ba pare da ngaa gën a si, ba pare ñoom sax suñ laa delloo tam, duñ la dee jox dara. Tous.
Oh, duñ la dee jox benn xaalis.
Dañ la dee wax ne jox nañ ko seen government bi.
Ok.
Oh, ñoom ñoo dee mention ne nañ ko jox government.
Bu baax.
Ok, so dégg nañ ne tamit ne comme balaa gaay di leen dee deport si seen various countries yi, am na ñoo xam ne dañ dee nekk prison for 1 year, for 2 years, ñoom dañ dee nekk foofu noonu ba balaa gaay seen proceedings yi di pare pour ñu return leen back to the country.
Non, fii comme dafa am comme deportation camp am, soo gisee ñu dugal la prison da nga def crime, xam nga.
Ok.
Ok.
Soo gisee ñu dugal la prison da nga def crime, you know, waaye fii dafa am deportation camp, xam nga, comme self prison la daal, comme du dee nekk prison prison yooyu noonu, waaye daf dee nekk self isolation, xam nga.
Ok.
Foofu la ñu lay téye, xam nga, boo foofu da ngaa mën a firi, da ngaa mën a amee mobile, da ngaa mën a wax sa gars yi. Xam nga soo nekkee prison doo mën a am time pour am, duñ la dee jox mobile, xam nga.
Right.
Waaw, so self deportation camp la, da nga am mobile, xam nga, da nga am mobile, da nga mën a wax sa gars yi, da nga mën a génn nii si camp bi nii, si comme luñ fence daal, xam nga.
All right, jërëjëf bro, sa kàddu yi rafet na, big man.
Waaw, big man, yeah.
Waa Germany ak waa Italie na gaay call, su ko defee ñoom it ñu share seen experience. Du ñàkk rek yéen soo leen jógee ngeen wax seen voice out, maybe nguur bi dina leen dégg, maybe keneen ak keneen ak keneen dina leen dégg, ñu mun leen a feelal seen pain and also ñu ut solution towards this, because amul dara loo xam ne amul solution si àddina bi. Jërëjëf big man. Aïcha, nee na mama jaxal mi ne big man la tudd.
Waaw.
Léegi bés ni ki tey ma ooya la
Big lady.
Big lady. Waaye yooyu ma taata uyu leen. May mun a waxal ak kii call. Oh, kii moo ñu joxoon topic bi last week. Mi ne ñu ñëw ak lii.
Hello, caller.
Yes, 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 my sister. Hello, and thanks, you know, thanks for the another program, you know.
Okay.
Are you hearing me?
Yes.
Yes, very well.
Yes, yes. Like, you know, affaire back way, like, you know, it's very sensitive, but, you know.
What is your name?
Xam nga, it's our responsibility. Comme, xam nga, lu ngeen nekk di def, loolu la ñu war a def, you know, pour sensitize nit yi, pour wax nit yi, xam nga, lan la nekk di pour. Parce que xam nga, man, you know, left to me alone, man, government naa nekk di blame, you know, parce que the problem is that, like, you know, like, people will die here, like here in Italy or in Germany or in anywhere. People will die. Nobody will come and pick them up.
Okay.
Nobody will come, you know, they will be here. These people will, you know, take some of their, you know, body parts, take everything from them, leave them in a glass. Like, you understand, they will be in a freeze for like months. We have to go through Facebook to ask for donation, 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 GoFundMe before we will send their body back to their family. But at that time, they cannot do nothing. Government will not come and help, you know, help us to take the dead body back home. But while we are alive, helping our parents, helping our people, yeah, the same government wanted to come and pick us. This is very sad. Like, people don't think from this angle.
Ndeysaan, bro, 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 li nga wax daw na yaram de.
Daw na yaram bu baax sax.
That's it, you know, that's it, you know, that's our reality. That's the definition of being a Gambian outside here. Kenn du la dimbal if you are dead. You know, if you die here, nobody will come and pick you up. Everybody will stay in their lane. Government will never come and pick you. There's no embassy for, you know, ambassador for us here.
Yow, ban dëkk nga nekk?
You will take part, like, our life is like that. So that's why sometimes, you understand, affaire yi, sometimes, you know, if we started talking about it, we get, you understand, we get so personal. You know, we may say things that we, you know, we shouldn't say. But government in general, like, they are very wicked. African governments are like, you know, this is the problem.
Okay.
Yow sa nit yi sacrifice, xam nga, ñun ñu sacrifice suñu life, ñëw ba fii. Kenn, you know, kenn joxul ñu la dara. We don't ask money from anybody apart from our family.
Okay.
Where are you calling us from?
They are the one who went through this difficult time with us. Ñun ñu ñëw ba fii. Ñu at least, xam nga, you know, we are not having that big money, but, you know, many people are going to universities, many people are working, many people are making money more than our, you know, our ministers if they don't steal.
Right.
Because at least if you work here, you get 40,000, 50,000 per month.
Okay.
If you convert your money to dalasis. So how can government take you back home and, you understand, while they have thousands of youths who are not, you know, working, but they allow to take you back home to sit with another people? That's why crime rate is very high.
Yes.
Because backway bi, xaaral ma wax la beneen. Backway bi, soo ñëwee backway, anybody who came through backway, there is a very bitter story. Like your cool guy, you understand, mun naa nekk, understand, a very cool boy, but su mu, xam nga, su mu jëlee yoon bi nag, he's different. Parce que sufferation ak painful bi, ak pain, xam nga, lu ñu gis fii, it make you stronger, it make you some, you know, a different person. So, pour nga jël nit façon yooyu, koo xamante ne, xam nga, they see everything, loolu ni, xam nga, lu gars yi nekk di imagine, comme, xam nga, yéen ngeen, xam nga, you are sitting there, you are imagining what we went through. Like, you understand how many people die, how many people have been shot dead in front of us. Understand nga, yéen mun ngeen imagine, but you cannot live with that experience. So ñun gis nañ suñu friend yoo xamante ne gars yi rey nañ suñu kanam nii. So with that mentality, we are different. When we come, we are different. Su ñëwee fii, we just want to refresh our mind, start up our life. Yow nga jël nit koo xamante ne dafa am experience boobu. Nga jël ko, nga teele ko back to Gambia. Do you think those people will not kill anybody?
Definitely.
We know people who, understand, who have been working with rebels, who can make local guns, local bombs in Libya. So our experience is the government have to be, but I don't understand African government want to allow Europeans and Americans to do whatever, whatever they want. Understand that our government will accept whether it's good or bad for them, just for Europeans to give them loans and grants, which is, you understand, putting us into bigger debt. Like, I don't want to go to that part, you know. But lu ma la wax nii, like, government have to be very careful by, you understand, deporting people. Time bu ñu nekk di ñëw fii, kenn amul kenn. We just wake up, you understand, talk to our family. Some don't even talk to their family. We came here. It's about struggle. It's about, you understand, taking your own responsibility.
Yeah.
It's about feeling that, you understand, comme xam nga, ñun yëpp xam nañ ne pour nekk góor African is difficult. Parce que xam nga, when you go up to 20 years, there are certain things that you have to do. You feel ashamed of sitting at home. Your parents will do everything.
Yeah.
You have to go out and do something. That's what brought us up to here.
Okay.
So government have nothing to do with us. Let them leave us alone.
Okay.
We never ask them anything. Ñoom ñoo, xam nga, ñoom ñoo ñu war a di dimbal. They have to create work for us. But we make it easy for them. As far as they are not creating work, we create opportunities for ourselves. But it's crazy that they are very shameless and heartless, thinking of deporting somebody, especially that Isatou Touray. That Isatou Touray, that lady, like that vice president, I hate that lady. Coming to Switzerland, you understand, meeting people who you don't, like, you don't even have their history. You don't know anything about them. Signing deportation, you are telling us that it's for, you understand, you know, for our people. How can you come and deport us, you understand? You are telling me that it's our people. It doesn't make any sense. We have people who are just heartless, want to do whatever, want to, you know, just for them to get something from West. It's just like superiority complex from West. That's why they are doing this. So ñun dañu war a respect suñu boppa comme nit ku ñuul yi. Ñun dañu ñëw fii pour struggle. Tubaab bi first time pour ñu, you understand, time bu gars yi nekk di dem Africa, xanaa plane am na, xanaa passeport am na. Gars yi ñëwul foofu ak lii, ak gaal, colonize bi, jël suñu lifin yëpp, sàcc ñu, put us into this mess. Léegi ñun tamit suñu jëlee the same road, you know, the same style pour ñëw fii. How can that be illegal? Because they did the same thing. They stole from us. We are not stealing from them.
All right, bro. Fu mu nekk fii la ñoo em. Am na call si dugga, dégg nga.
Kooku dafa nuru temper bi dafa hot.
It's okay, it's okay, sis. I'm glad that you have been bringing this topic in. I will link you after, you know, and I will see what I can do for you. Like, I really respect this topic, you know, and thanks a lot. Thanks, you know, but, you know, let people understand this. We are not, you know, we are not going to take lightly to anybody.
Okay.
And if Gambians also let them do this, the crime rate will go higher. You understand, nobody will go out because you know people who are mentally, like mentally, they have been tortured.
So I think I will stop here, you know, maa ngi laa wax loolu la. Thanks a lot, thanks a lot, you know, thanks.
Thank you.
Jërëjëf, ma ne ko jërëjëf Kola.
Nga ko jaajëfal bu baax a baax. Ku déglu kàddu yi nga xam ne yooyu la doon wax, sa yaram dina daw. Nga génn dem uti ji, gisuloo yaay, gisuloo papa, Yàlla def sa bakkan des fa, sa nit ñi duñ la gis, kenn du xam fan lañ la jenca.
Maymuna, loo wax, fafa na papa?
Papa.
Papa.
Waaw.
Maymuna tey Sénégalais. Ah, papa. Ah, yéen Maymuna Sénégalais la de. Ah, waaye ba léegi rek kii mi ne Unite the Gambia, mi ne hello, so what is they talking about? We are talking about deportation. Who is responsible for this deportation? Is deportation still in existence? And this particular person also say, Unite Gambia say, so why all this deportation? Why this is happening to the Gambia? Europe, why? Kon nag jërëjëf, kii di Ñeme Njaay moom mi ne that's re-expire. Kon nag dafa mel ne deportation amut si lu kooku wax. Waaye nañ déglu kii. Hello.
Hello, salaamaaleykum.
Waaw, dangaa pause li nga déglu, dangaa pause télé bi ñu mun laa dégg, dégg nga?
Ok, ok, ok.
Yaa pause ko balaa maa wax ne mbokki Maymuna nga.
Déedéet.
Aïssatou.
Non, non, non.
Hello. Baax na.
Ñun dañ civilized torop.
Baax na. Séeréer yi mooy seen boss de. Hello, bro.
Ok, ok, ok.
M be jaŋ. I too duŋ, aniŋ i be kumandiroo ke kaŋ mintoo le? M be a kaŋ, i too duŋ, aniŋ i be kumandiroo ke kaŋ mintoo le?
Ok, n fele be Espagne jaŋ ne to. N ko, a la kumoo beteyaata baake le. N lafita meŋ fo la doroŋ. Ok, gaalu, i ka meŋ fo pour deporting kuwo la, tooɲaa le mu kay. A maŋ easy nak, niŋ i naata fo jaŋ ne to, after i ye deport, wo koleyaata baake le. Pero nte ŋa a miira kuu kiliŋ fanaŋ moolu ɲanta jee juubee la baake.
Ok.
Nte ŋa a miira a maŋ ke comme just, you know, mansakundaa le ka wo ke.
Ok.
Ok, nte ŋa a je le ko jaŋ la mansakundaa, you know, because tubaaboolu niŋ i taata fo i ye i la passport soto.
Ok.
Ok, niŋ i lafita i sayindi la le, i be i sayindi la daa wo daa. Anduŋ niŋ ite mu kordaatiyo le ti, i la dimbaalu funtita le. Ok, moo maŋ lafi a la bankoo kaŋ walla a la kordaa kaŋ. Niŋ a ko a be a naati le, fo a diyaata i ye, a kuyaata i ye, fo i ye a muta de.
Ok.
Fo wonte. So, ok, niŋ i ye a juubee, a maŋ easy de, a maŋ easy, really, really, because wuloo kono jaŋ ne to, because ŋa a miira president o fanaŋ a jawuyaata ɲaa wo ɲaa, a la moolu mennu ye a loŋ ko i funtita le, i naata feŋ ɲinoo la, anduŋ a be bankoo le maakoyi la, because niŋ i ye a juubee Afrika bankoo saayiŋ teŋ ti. Moolu mennu ye a loŋ ko i be wula kono, i ka Afrika maakoyi baake le, i ka i faŋ maakoyi, i ka i la family maakoyi, i ka wandi moolu fanaŋ maakoyi le, a jamaa jamaa. Ŋa a miira, mansakundaa, niŋ tara feeroo be a bulu, nte la miiroo fee, niŋ feeroo be a bulu le, a maŋ ɲaŋ na soŋ na pour ka i la moolu deport i ye taa i la bankoo kaŋ. Because nte na friend faŋo jaŋ, 2012, i ye n na friend doo sayindi, wo fele a be Gambia. Anduŋ, ok, wolu ye leetaroo safee, komi Bro ye a fo ɲaameŋ, i ye leetaroo safee a ye, i ko a ye, ite janniŋ ɲiŋ waati nangam, janniŋ 15 days, i ɲanta ka tiketoo saŋ i ye sayi. Niŋ i maŋ tiketoo saŋ i ye sayi, niŋ i ye i muta m be i sayindi la le. Anduŋ fanaŋ wo le keta.
Ok.
So, nte ŋa a miira ɲiŋ kuwo kay, niŋ tara mansakundaa le ka wo ke, ŋa a miira mansakundaa ɲanta wo feeroo juubee la. Pero nte la jeeroo fee, nte ŋa a miira a maŋ ke African mansakundaa le ka wo accept. Just komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ to, ite i la bankoo, niŋ moo bota, i la moo bota i la bankoo kaŋ, a taata wandi bankoo la. Wo wandi bankoo lafita ka i sayindi. I ye a loŋ pour ka a fo a maarii ye hani, anduŋ wo jee address le be a bulu, just komi, you know, Gambia passport be i bulu, walla Senegal passport be i bulu. Niŋ i ko i be a sayindi la jee to, i ye a loŋ président wo te a fo noo la ko hani, because Ate le taa mu a la dimbaa le.
Ok, a baraka baake.
Haa, nte la jeeroo, a be wo le ɲaama. Be pare mansakundaalu la kuwo fanaŋ. Itelu maŋ a je mansakundaalu, komeŋ kotoo ke ye a fo ɲaameŋ to, nte maŋ moo je meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu, komeŋ niŋ a ye baluwo soto, a be muŋ ne dookuu la. Niŋ moo wo moo loota diyaamoo la rek, ate ka tari wo fenko doo le, wo parti doo le kaŋ, ka kumaalu fo wo parti la niŋ moo, Gambia partiwolu faŋo nte maŋ understand noo, because niŋ i ye a juubee, ntelu mennu ye a loŋ ko n maŋ feŋ loŋ, n maŋ karaŋ, niŋ i ye a juubee faŋo, ntelu faŋo n na kuŋolu ka jalasi baake le, because moo wo moo meŋ loota rek a ko wo doo ye meŋ fo wo maŋ ke tooɲaa ti.
A baraka baake. A baraka baake, i la wo kumakaŋo ɲiiɲaata baake le. A baraka baake.
Aisha, I think it's high time ñu wax callers ne ku nekk su callee rek mu def ko 2 minutes.
Waaw.
Su bari ba bari 3 minutes. Su ko defee yeneen callers yi ñu mun a ñëw because line baa ngi over, over, over hot. Ñu bari si gars yi ñu ngi start di call. Di leen wax ne rek mun nañoo keep calling.
Waaw, mun nañoo keep calling. Suñu, comme ni ko Fatou waxee rek, mooy ñu leen a ñaan rek ngeen bàyyi xel soo leen a call. Ma appreciate neen contribution si nga xam ne yooyu la nit ñi nekk di joxe, te yéen a tax ñun ñu toog fii pour mën a gis ne ñu discuss certain issues yi nga xam ne yooyu ñoo leen nekk di affect. Kon ñu leen a ñaax rek sooy call nga def ko 2 to 3 minutes pour mun a gis ne nit ñi mun a call. Suma mbokk yi nga xam ne ñoo nekk si line bi tam bëgg nañu joxe seen contributions.
So 7028558 mooy number bi to call.
To call. So ku bëgg a call rek mun ngaa call nga joxe sa contributions.
M baadiŋolu, ko Fatou niŋ Maimuna ye a fo ɲaamiŋ, m be ali daani la niŋ ali ye kumandiroo ke, ali la kumakaŋo ali ka i sutiyandi, i si a je ali si doolu fanaalu soo noo, itolu fanaa ye duŋ ye kumandiroo ke, itolu fanaa ye i la contribution o dii. Bayiri m buka time jamaa soto pour ka ɲiŋ programme o samba ali ye fo waati jaŋ. Bari n ka ali daani le rek, m be ali daani la niŋ ali ye call ke, ali ye ali la kumoolu sutiyandi, i si a je doolu fanaa si duŋ noo ye kumandiroo ke. Ala baraka baake.
Ala baraka baake, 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 baake. Hello, caller, tur bi?
Hello, assalamu alaikum.
Waaleykum salaam, tur bi nag?
Mohamed.
Mohamed naka?
Mohamed Sanyang.
Mohamed, foo ñoo call?
Italy.
Italy, all right. Lan mooy sa xalaat si suñ topic yi tey bi? Ndax deportation mu ngi still am ndax amut?
Man suma Olof bi setul nag, xaaral ma.
Waaw, nañ dem Mandinka.
Nataani Mandinka kaŋo la.
Ok, ok. Nte be miŋ fo la, moo wo moo naata naŋ ɲiŋ duuma siloo la, niŋ i ye a je i ka i seyindi. Mansakunda ye buloo soto jee le, because moo wo moo naata ɲiŋ duuma siloo la, moo te jaŋ miŋ niŋ kayitoo dunta naŋ jaŋ to, i bota bankoo miŋ to.
Ok.
Niŋ i ye a je moo wo moo taa ye i seyindi naŋ jaŋ rek, tubaaboo te moo identify, because moo wo moo naata naŋ ɲiŋ duuma siloo la jaŋ, moo te jaŋ miŋ niŋ kayitoo dunta naŋ jaŋ to. Saayiŋ tubaaboolu be a loŋ na ɲaadii le, ite maarii bota Gambia le, walla i bota Senegal, walla i bota mintoo le to la. Bari problème mu bee be keriŋ mansakunda le. Mansakunda i buka tooɲaa fo i la banku diŋolu ye. Mansakunda i buka tooɲaa fo i la banku diŋolu ye. Wo le mu problème o ɲiŋ ti. Because nte, I could remember, n kafuɲoomaa doo be Germany. Nigerianoo le ɲiŋ ti, Nigerianoo, biriŋ a taata Germany, a be asiloo dundi kaŋ jee, a be sukuroo dundi kaŋ jee, i ye a ɲininkaa i bota mintoo le, a ko America. Saayiŋ ite ye a miira saayiŋ, niŋ Germanoolu lafita ka a murundi, i be a murundi America le baŋ fo i be a murundi mintoo le? Because Germanoolu faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ bo America. Bari a ye America le dii le, saayiŋ the only thing i si miŋ ke noo, niŋ i bataata a buloo kono, i be a fo la a ye finti n na bankoo kaŋ. Bari Nigerianoo i ko a ye America le duŋ jee. I ye a kata ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ko a ye ko i bota mintoo le, a ko America.
Ok.
Saayiŋ wolu be wo seyindi la noo ɲaadii? Mansakunda ka meŋ wo meŋ ne fo rek, i buka tooɲaa fo de. Saayiŋ muŋ ne faŋo siyaata jee to? I ka a moyi kaari ye PhD le soto, walla masters le be a buloo kaŋ, a maarii daaji, niŋ i ye PhD soto, i daajikoo maŋ PhD soto, a maŋ nafaa soto. PhD kenseŋo be ite buloo kono, bari i daajikoo faŋo, i daajikoo faŋo, daajikoo is very important nak. Bari saayiŋ i ka PhD holder soto le, daajikoo maŋ beteyaa. I ka masters, i ka sembo diyaa masters soto, a maŋ daajika kendoo soto. Saayiŋ wo le siyaata faŋo. Wo le ye a tinna saayiŋ i la dookuwo bee ka ke useless dookuwo ti. I buka, no, ɲiŋ kay Alamaa Ala ye a sooneeyaa rek. Bari I buka tooɲaa fo nak, i buka tooɲaa fo rek.
a baraka baake.
Niŋ i ye a bula moolu niŋ, moo wo moo naata ɲiŋ duuma siloo, niŋ i ye moolu niŋ tubaaboolu bula jee, i ye a bula ntolu niŋ tubaaboolu dammaa dammaa teema. Tubaaboolu maŋ hani tusi le noo moo ma jaŋ to. Because moo niŋ kayiti maŋ duŋ jaŋ, moo te jaŋ miŋ niŋ kayitoo dunta naŋ jaŋ. Niŋ i ye a je moo wo moo ye a loŋ tubaaboolu ye moo wo moo siti rek i be i samba kaŋ rek, i la bankoo moolu le ye a identify. Wolu le be looriŋ a kooma.
A baraka baake.
Nuŋ to, Gambia be ɲaameŋ to, aniŋ saayiŋ Gambia be ɲaameŋ to, i fatata le de.
Muŋ ne fata?
Ali la programme beteyaata baake le baa, m batu ŋa kayande.
Ok. I ko Gambia be nuŋ ɲaamiŋ aniŋ saayiŋ i fatata le, n ko muŋ ne fata?
No, bari saayiŋ, i ye a loŋ muŋ ne fata, nuŋ to, i fata naata nuŋ Gambia mu 20% ne. Bari saayiŋ ɲiŋ taama siloo ye a saabu le saayiŋ. Hani a tara moo i buka feŋ doo ke de, bari i la moolu la baluwo, a tarata moo bee le kaŋ. I buka wo loŋ fo niŋ sunkaroo siita. Walla naa saloo siita, walla su jee le, a fente fo duuma siloo. Saayiŋ ite lafita ka wolu maarii la baluwo bee taa, i lafita ka a bee le tiɲaa, moo miŋ bi naa la jaŋ, i maŋ a kalamuta biriŋ a bi naa la naŋ jaŋ. I naata naŋ jaŋ, i lafita ka wo maarii la, no, ɲiŋ Ala maa la soŋ rek, bari mansakundaa, i ka meŋ wo meŋ ne ke rek, mansakundaa le be, i feŋ,
A baraka baake.
A kooma, a kuwo bee kooma.
A baraka, a baraka baake.
A baraka baake.
A baraka baake. Fatou moom lu mu doon wax mooy moom soo gisee deportation bi yëpp di am, it's because of the government is behind it. Because koo xam ne yaa ngi tukki, amuloo kayit, amuloo dara. So how comes tubaab bi ñu mun a laa identify ba ñu delloo la waat sa country? It's because of the government. Loolu moo tax ñu mun a laa identify ba ñu delloo la si dëkk bi. So
te Aisha mu ne lan, mu ne gars yi jàng, mu ne ñi ñu bari jàng nañ ba am PhD,
waaye seen attitude bi,
seen attitude bi amul PhD.
Laa ilaaha illallah. Wax na lu am solo. Ndeysaan, attitude lu am solo la. Nit looy defati rek, sa attitude dafa am solo. Waaye am naa benn caller bu call mu ne nit daf dee dee bitim réew, ñu war laa indi si sa dëkka. Ñu def ay charges yu bari ku indi la sa dëkka.
Ñoom ñoo dee def donation.
Ñoom i neen ñooy toog ñu dajale seen xaalis indi ko. Waaye yow moomu noonu suñ la waree deport, benn dalasi nguur bi duñ la ko jox, but instead soo dee ñu war laa charge. It's sad. It's not easy to talk about.
It's sad. Looking at comme some of the videos buñ amoon si page bi, we were going through it. Te dégg nañ a lot of people were complaining dañ dee nekk si prison bi for years, you know. Am na ñoo xam ne sax, some of them allege ne dañ leen dee mun a poison, ñu rey leen.
Waaw.
Nañ def nii, dinañ indi videos yooyu noonu si kanam tuuti rek. Lamin Cissé mu ngi fi, waaye xam naa ne dañoo def nii ñu uyu caller bi si line bi. Hello, caller.
Hello, assalamu alaikum. Mbaari musoo, ali be kayira to?
Kayira doroŋ, i too diimaa duŋ, aniŋ i be kumandiroo ke kaŋ mintoo le?
N be kumandiroo ke kaŋ, n too mu Mohamed Silla le ti, n be kumandiroo ke kaŋ Swiss.
Swiss le. Swiss kuwolu be ɲaadii, ali niŋ somo be ɲoo la?
Alhamdulillah, n be a kaŋ doomaŋ doomaŋ.
Great. So, bii ite ye muŋ ne soto ka a fo n na programme to?
Ok, programme o ɲiŋ is very interesting. A nafaa warata, a nafaa warata baake, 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 baake. So anyway, meŋ mu kuwo bee tooɲaa ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia, niŋ i ye a je i ka Gambia diŋolu taa i ka i seyindi Gambia. So, ka a fo ko Gambia mansakundaa daa ti jee, wo kumoo kay, i ka i baŋ wo la le doroŋ, i ka a deny le doroŋ, but wo le mu tooɲaa ti ka a fo ko i daa bi jee. I buka moo sayindi noo, moo bondi noo banku doo to, i ye a sayindi banku doo to, a ye a tuma ko wo bankoo ɲiŋ moolu maŋ order dii i la. So, Gambia mansakundaa, i mu moolu le mu i ti, Gambia la politicianolu moolu le mu i ti mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu mennu be banta le, i ka ntolu ke, niŋ i be bankoo ɲiniŋ kaŋ, i ka n ke seleŋ seleŋ daŋo le ti. So, i ye n muta, i ye n use, ŋa n na kodoo bondi, ŋa a dii i la fo i ye gaɲee. Niŋ i taata i futata dulaa, i ɲanta ka futa daameŋ na, wo tumoo i ye naa fo i ye naa n damfu, i ye a je ko ntolu maŋ nafaa soto itolu ye. Because of muŋ ne ye a tinna i ko ke, ntolu be jaŋ ɲaameŋ na, n lafita ko Gambia fanaŋ ye ke wo le ɲaama. So, bari saayiŋ itelu buka naa wo taamandi. So, anyway, so, niŋ i ye a je ntelu fanaŋ funtita n na bankoo kaŋ naata jaŋ. So, n na bankoo le be jaariŋ, feŋ ti jee. But, astafurlah, n si a fo le feŋ bi jee nak. But a taa feŋo ɲiŋ taamandi ɲaa, wo le Buka taa niŋ tiliŋo la, wo le ye a tinna ko moolu fanaalu ye a loŋ, moolu la feŋo ɲiŋ a bee ka kasaara, so saayiŋ n ka naa naŋ jaŋ. Bari at least a juubee baŋ, niŋ n naata jaŋ, n baariŋ musoo, wallahi, n ka koleyaa niŋ kuwo meŋ bee taki. So i ye naa naŋ i ye futa jaŋ. So niŋ i naata jaŋ kotenke, i ye naa i muta kotenke, i ye i sayindi i la bankoo kaŋ, Mori Keba, it's very sad. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a miiroo warata baake. So niŋ i ye Gambia juubee bii, moo meŋ ye a loŋ ko, hani a tuma moo kiliŋ bi jaŋ, a ka moo jelu le maakoyi suwo kono? A ka a baa maakoyi, a ye a faa maakoyi, a ye a baariŋ musoolu maakoyi, a ye a dookuwolu maakoyi, a ye kaabiiloo moolu maakoyi. So, ntelu ka kodoo meŋ ye a loŋ ko n ka a kii, wo ka jelu le dundi Gambia mansakundaa, Gambia mansakundaa ka jelu le soto wo to? A siyaata baake le. Yoo, so, bari ntelu la mansakundaalu, i ka ntelu ke seleŋ seleŋ daŋo le ti. Wo koolaa niŋ i futata, i futa dulaa, i ye naa a fo n ɲe ko ali mu baakotoŋ feɲoolu le. Niŋ i ye i miira ɲiŋ 2016 election o muŋ tambita, Gambiyankoolu mennu ye a loŋ ko i be banta la, wolu ye contribution o meŋ ke ɲiŋ kuwo to. Mori Keba, wolu, i maŋ naa, ɲiŋ mansakundaa maŋ naa moo muta i jawoolu ti fo mennu be banta la.
A baraka baake.
Ɲanto feŋ ne soto. Wallahi, ok.
A kuwo jaakaloo warata, bari a baraka baake. A baraka baake. I la contribution o ɲiiɲaata baake le.
Ndeysaan, moom nag daf dee call all the time.
Waaw, te moom lu mu doon wax, moom mu ne government dañ dee use nit yi, especially comme ñu nekk diaspora as stairs, suñ jëlee, suñ demee ba ñu éeg, ñu àgga fu ñu war a àgga rek, ñu fàtte ñooñu. So moom tam loolu la doon wax. And I guess now is the time pour politician itam ñu learn from other people's mistake, because xam nañ ne elections bi mu ngi ñëw. And Gambians will determine kuy nekk president ëllëg. So kenn xamul, because it's all in the hands of the Gambians, but then dangaa gis ne tamit
Jël kii si line bi.
Hello, caller.
Waaw, ma ne, man seen kooku noonu laa bëgg a tudd rek, ku wane suñ balaa ñu laa deport dañ dee gis passeport sa loxo, you know.
Ok, noo tudda first? Ak foo ñu call?
Waaye ma ne, ana big man, big man.
Ah, big man and a small man. Big man, waa dugga si.
Ma ne, waa kooku, waa leen kooku ne du ñëpp lañ dee deport ñu amee passeport. Am na ñoo xam ne duñ gisee gars yi tusu paper sax dañ dee yóbbu gars yi, dañ la dee create boarding pass.
Ok.
Ok.
Moo tax Gambian government bi di yónni fii seen immigration yi culture pour ñu ñëw wàcca gars yi, xam nga.
Ok.
Because dañ xam ne Gambia ñaata, lu fa dee gën a laaka mooy Olof, Soose. Olof, Soose, soo ñooñu dañ la dee laaka Olof, soo tontul gars yi dañ la dee provoque sax, dañ la dee laaka di la antuwaale te comme ñu ne la yow randu fii, yow nga yaa ngi nekk Gambian, nga bañ a laaka sa laaka, nga bañ a wax ak ñun, loolu yëpp pour merloo la, pour nga mun a wax rek, xam nga, pour ñu seet yow exactly ndax Gambian nga ndax doo Gambian.
So officers yooyu suñ fa ñëwee, duñ dee sol uniform?
Dañ dee sol uniforme kay, am na yoo xam ne dañ dee sol, am na yoo xam ne duñ dee sol uniforme, waaye dañ dee xam ne ñii immigration lañ, Gambia, dañ la ko dee wax.
Ok.
Dañ la ko dee wax, like, man nekkul ne ay ba dee am ay sources nii de, lii lu ma óor peng la, because man suma jabar social worker la, xam nga.
Oh, ok.
Social worker la, moom German social worker la, mu ngi liggéey under migration things.
Ok.
So da ngeen dee mën a xam boy yi ñoom ñan leen?
Loo mean boy, boy?
Comme immigration officer yi, ñi nga xam ne dañ ñàkk a sol uniforme, ba pare nga óor na ne kii Gambian la, ndax da ngeen dee am any picture o ngeen mën a identify gars yi ak yooyu noonu, ku soo ko gisee nga ne, ah, kii lii la?
Non, xëy na kooku soo ko gisee moom, soo tasee moom Gambie, da nga xam ne kii mosoon naa koo gis Karlsruhe Germany, waaye comme doo ko mën a nataal fii, doo mën a jël vidéo, doo mën a jël vidéo because fuñ laa interview, waaye German police ak Gambian police du benn de, mu ngi niroo suba guddi, you know.
Voilà, jërëjëf bro. Ndeysaan.
German police, jigéeni German police rek mun naa tagga fukki góor, bro, du caaxaan.
Déedéet kay. Jërëjëf.
Yeah, jërëjëf, man, Awa Samba. Ma ne, Awa Samba, ma ne, xaaral, xaaral, xaaral. Yow, comme su ma buggee nga yónnee ma crédit. Dama opposite laa ko wax ne, opposite nga yónnee ma crédit, naka laa ko lifinee, naka la?
Déedéet, ku bugg a contribute rek mun na moo call number bi, it's okay, ñun askan bi la ñoo liggéeyal.
Képp koo xam ne bëgg na moo contribute in any way, shape or form, mun ngaa call this number after program and we can talk about it. So ñun lu ñoo def nëbbatuwuñ si Gambians yaa ñu tax a jóg. Moo tax amuñ sponsor, so let people come out ñu sponsor suñ programme. Jërëjëf.
Waaw, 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 dégg naa bi after programme naa call number bi kon.
All right, di nga wax ak management. Jërëjëf. Big man, jërëjëf, macha Allah, na ñëpp mel ni moom. Lii neex na, ma ne ko lii neex na, waaye defuñ ko tamit comme ni ma ko waxee, su gars yi tamit nekkee si other side or whoever, ñu ne ñoo indi suñ topic, ubbi ko askan bi, ñoom ñu wax ñu lan mooy si seen idea. This is not our idea. So gis nga ne ñun ñëpp a ngi jàng. So ñu jël kii. Hello, ko.
Asalaamaaleykum, hello.
Waaleykum salaam, Maymuna, waxal ak moom.
Tur bi?
Ali niŋ baara baake, ali la programme o be diyaariŋ, ŋa ali kontoŋ jee.
Baraka.
Talent TV.
A baraka baake.
A baraka baake. I too diimaa aniŋ i be kumandiroo ke kaŋ mintoo le?
Nte mu Mister Jana, n be kumandiroo ke kaŋ Spain le.
Spain.
Spain.
Ok. M be i bisimila la programme
o. La waatoo ti jee baake, because call laalu be siyaariŋ baake baake, no?
Ok.
Yeah, wo mu tooɲaa.
Kacaa be interesting ne, a be diyaariŋ ne, bari deportation o ye meŋ fo tooɲaa le mu. A keta le already, nte feŋ noo la jee, n ɲanta meŋ fo la tubaaboolu ye, a maŋ ke wo ti. Gambia government hani saayiŋ ɲanta moolu bondi la, niŋ a tara i ye moolu filindi. Because baakuye naalaalu niŋ Gambia la development, i maŋ ɲoo maa feŋ na. So, niŋ tubaaboolu lafita ka moolu maakoyi, i ye moolu maakoyi la le. Ɲolu naata jaŋ ne, ali karandi jee, i ye dookuwo ke, i ye kayitoo soto, i ye tax joo ali la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali ye i deport, mansakundaa ye kodoo kodoo soto jee, a te taa individual koridaa kono. So, bataa le bi jee, n be ɲoo toora kaŋ ne, mansakundaa ɲanta ka wo dulaa jiibee le hani saayiŋ. Deportation hani saayiŋ a bi jee le, niŋ i maŋ a samba i ye i buloo loo, bari comme i ye meŋ fo niŋ tubaaboolu teema, niŋ i maŋ a bondi jee, a bi taa le soro. Mansakundaa ɲanta moolu maakoyi la wo la baake baake. So, wo le mu nte la kuwo ti, n be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabati, election o fanaŋ bi naa, Alamaa Ala ye bankoo la kayiroo be meŋ bala, Alamaa Ala ye a sabati. Ɲoŋ te i ye moolu toora baake le, boysoo be bataariŋ baake le, nte faŋo be nuŋ jali le koto. Alhamdulillahi, n be duwaa la Alamaa Ala ye n baadiŋolu bee maakoyi. Mansakundaa ye meŋ ke, i maŋ moolu joo hani feŋ ne, diaspora, they contribute a lot, but a bala faa warata de, no?
Baraka baake.
Baake, n be ali kontoŋ na, ala baraka baake baake, no?
A baraka baake.
A baraka baake, baake, baake. Su ko defee Maymuna nag, dañ laa jox nga read text yi, dinañ starté bu YouTube bi and later ñu dem si Facebook bi, du yàq dara. Ba léegi rek mu ngi naa call 7028558, 7028558. Ñu bàyyi Maymuna mu indil ñu YouTube comment si laata ñuy indi Facebook bi.
Ok, thank you very much. Am neen comments yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, bàyyeekoo foofu ca YouTube. Kooku di Mamadou Lamin Cham mu ne Gambia du dem siis. Yow la nekk di wax.
Gambia du dem.
Kooku mu nekk, kooku di Balde mu ne thanks sis, we love what you are doing, keep up. Ñu ko jaajëfal bu baax. Kooku di FCC mu ne Gambia embassies are the most useless in the world. They can't even help their citizens renew or get passports except during deportation. Vote them out.
So it's up to Gambians. They can decide on December 4th who to vote and who not to vote for. We are just here to talk and then, you know, to have discussions with you so that probably if they're hearing us, if they are watching us, they might find solutions to those problems, because xam nañ ne yëfi deportation bi, it's an issue and it's very concerning. I can remember bu foreign minister bi demoon si lawmakers yi, when mu meetanteeg lawmakers yi, one of the key most important thing that mu wax moo nekk, there are 4,000 plus Gambians to be deported back to the Gambia. So it's a huge amount of
That was a big headline.
It was. And still, because people are, though the deportation process is being hold on, you know, but dangaa gis ne foog ñu delloowaat young people in this country. Te loolu nekk na loo xam ne lu jar a seetlu la. Te I think we need to discuss about it because these are people that left the country in search of greener pastures. Why? Because they think that this country is not having what they want. When it comes to employment, it's a problem. A lot of young people are at the ghettos. What are they doing?
Toog rek.
Toog rek di Ataaya.
kebetu. Di kebetu.
Ak di kebetu.
Marché Yusufa Nduur yi.
Waa, gis.
Su demee muy rokki mi rokki.
So that is it. If young people are complaining, like, amuñ that environment si dëkk bi, it's a problem. That's the reason why most of these young people ñuy dem back.
Aïssatou, Dama feel ne deportation nekkut problème, parce que deportation su nekkoon problème, gaa yi nga xam ne ñoom ñoo tukki right now and either amuñ kayit or am nañ kayit or fiilal nañ seen morom yi, war nañoo call right away on this show, because ñoom seen problème mooy problème yi Gambian si. So ñoom suñ callutee, it means it's not a problem. Ñi nga xam ne ñoom ñoo just call, boobu moo nekk problème, because when we talk about politics, ñëpp nekk di call, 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 call. But now we are talking about deportation. It is you, it is them. Many of us ñu ngi face lii, but gars yi nekkuñ di call. Nen uyu kii si line bi, caller si su bariwutee rek. Hello, caller. Caller bi, da nga need ku stop that sound, dafa nekk ak copyright suma side. Su ko defee rek ñu bàyyi caller boobu mu ñëwaat si yeneen anam. If not rek mu indil ma copyright, te copyright baaxul si man. Hello.
Yeah, hello, caller.
Caller bi xanaa añut?
Xam naa añut, maa si ñoom Adam Cissé rek. Xam nga Cissé Kunda dañ bëgg a lekk.
Ah, caller boobu añut, añut, añut moo tax. Waaye then still you can keep calling 7028558, 7028558, another caller.
Yeah, hello, caller.
Waaw, danga pause télé bi foofu noonu nga mën a wax ak ñun.
Bon, suma bos mu ngi clear trop, ndax yéen a ngi naa dégg tam?
Waaw, ñu ngi laa dégg bu baax a baax a baax. Yaa tudd naka?
Ah, so man Sane Balama Kumbali fi, full stop, yaa. Maa ngi callee bitim réew.
Sane Balama, welcome.
Also, man fu ma bëgg a sànni suñ kàddu bi mooy deportation fu mu nekk nii mu ngi noppi waagum. Because fii dafa nekk place boo xamante ne dafa rëy. Ay affaire daf dee nekk di dox, doo ko dee mun a yëg. Xanaa nga nekk koo xamante ne very frequent pour di seetaan seen politique, xëy na di nga mun a understand lu bëri. Te ñu bëri tam suñu seetaan tam seen politique bi si beneen làkk lay doon, yoo xamante ne yow dégguloo ko, so doo mun a jël idea yu bëri. So obviously, waaye lu ma understand mooy fu mu nekk ni mu ngi noppi waagum daal, you know. Waaye man suma kàddu bi fu moo dem si suñu nguur yi daal, foofu lay dem. Tubaab bi, man duma wax dañuy bon. Dëgg dëgg dañuy ubbi ay yoon boo xamante ne dañuy bëgg a dimbale. Ku ma jële ko suñu exemple si Gambia, ñu war a am ay gan yu bëri ñu ñëw ba ci Gambia. Obviously, yow ak man dañoo toog ci kër gi di wax, "Ah, waaye gan yi bëri nañ léegi de." Xamal ne kooku tam ci dëkkam bi tam loolu lay yëgee. Because mu ngi sóoraale doomam yi buy jóg, lu mu war a challenge bu mu war a am, du ko nangu, you know. So dafa try pour protect loolu. Waaye ñun suñ nguur yi, tubaab yi, pour ñu war a ñu dimbale, suñ nguur yi tam ñoo ñu war a wane ne, hey, ñii suñ naka, suñ xale ñu nekk foofu, jox leen ay yoon ñu dëkk foofu. Mooy naka ñun suñ jógee di demonstrate, you know, nguur gi tam dafa war a yëngatu di wane ne, ok, ñii may leen ñu tuuti ñu waxtaan lii ak lii ba ngeen ko tegoo boor. Ba pare nguur gi sax fu mu gën a am point mooy dañuy am yoon boo xamante ne fuñ ko wéeruwee, tubaab bi duñ leen mun a sanction, dañ leen di yëg, ok, ñu dañu ñëw ees, nañ leen jox time, you know, suñu waxee affaire deportation, da nga leen war a wax, hey, ñun fu mu nekk nii dañu nekk si process boo xamante ne, you know, dafa funny torop, dafa compliqué torop. May leen ñu just a period of time, dañoo ñëwaat si yéen, ñu tegaat ko si table bi, ñu discuss ko. Mun na am ñu teg ko si benn place, you know, si time ni moo demee, koo xamante ne joxuñ ko yoon pour mu dëkk fii, xamal ne su demee ba am doom wala mu am jabar wala mu intégré boppam, moom toog na ba pare, duñ ko mun a delloowaat. Xam nga ñu ngi yi time, so time yi nu moo demee, xamal ne ñu nekk fi tam ñu ngi develop. Soo demee ba develop, doo mun a delloo nguur gi, waaye du dara, dërëm rek lañ gëm rek, dara nekku fa. Wax bi dem na ñëw na, dërëm rek. Because Barrow, man Barrow, hey, Barrow is not, Barrow nekkul koo xamante ne dafa bon. Non, yow mi toog nii, nit ki soo xoolee kanamam bi, kanam bu nekk dafa am lu mu wone. Ndax dafa nekk kanam boo xamante ne, you know, daf dee gaaw a suspect, nga nekk kanam boo xamante ne moom fu mu toog rek mu ngi tiit, ak koo xamante ne fu mu toog rek mu ngi rus. Kanam bu nekk dafa am nu ko war a riidee. Barrow noonu la mel. Soo ko xoolee, Barrow soxorut. Waaye ñu ko nekk di toppa, ñu ko teg ci place bi, ñoom ñoo soxor ci Gambia. Barrow xamut ci idea, waaye suñ ko wanee direction bi, Barrow dafa jublu foofu. Waaye ñu ko doon won, dërëm rek lañ gëm. Bu ñëwee Commencé di wane Seen politique direction bi, because ñu ngi am dërëm, wooriwul dara, you know.
Ok, léegi bro. Bro.
So fu mu nekk nii Gambia, crime Nii xamal ne ñu ñëw, ñu nekk fii ñoo xamante ne dañ yàgga fii, amul chance pour liggéey, ñu delloo leen, amul dara si kër gi. Xamal ne ku tukki delloo Gambie dafa rus pour di dugga yenn liggéey, dafa gis boppam, yow mii dafa nekk si doomi aadama, you know. So foofu la ñu war a understand. Dafa jóg ci guddi rek mu ne duñ ma gis, it doesn't matter lu mu war a def moom daal pour mu sutura bu ñu xam moom si lu mu nekka. Waaye man fu ma meree ñuy nekk di def lii, politiciens yi seen boppa la ñu war a toppa, seen doom yi, seen jabar yi, seen famille la ñu war a toppa. Man foofu laa meree criminal si rek, rek mooy suma problème. Barrow tam fu ma ko meree, dafa war a ñëw jóg mu wax, man ñii ñuy nekk di yuuxu fële, Barrow nii, Barrow nii, waxuñ dëgga. Ñun ñoo toogoon ci table bi, ñu waxtaan nii ak nii, ñu ngi gëmoon dërëm, waaye ñu ñëw fii nii di ñu bugg a maa yóbbu si seen politics direction. Foofu lañ amoon problème. Léegi ñu ñëw di ma joxoñal Barrow nii, Barrow nii. Barrow na ubbi boppam, mu ñëw toog mu wax ñii ñuy nekk di yuuxu fële, waxuñ benn dëgga. Ñoom ñu
So léegi yow loo ñu bëgg a wax, kan moo sign deportation bi?
Foo ko xamee? Barrow si boppam moo war a ñëw mu clear fa, mu clear loolu. Kan moo ko xam? Ñun ñu ngi yuuxu, you know, pour ñu wone nguur gi lan moo war a xew. Nguur gi ñun suñ yuuxu bi ñu ngi toog tek tek. Obviously fii soo démonstré duñu la yëg tam dara dara, dafa nekk comme xaj bu bëw rek lañ laa dégguloo, because ñun fii suñ yuuxoo ñu wax métit bi moo nekk si ñun. Nguur gi dañu war a ñëw pour ñu ñoon te ñu yëg ne suñ xale yi lu nekk di yuuxu dëgga dëgga dafa daw yaram torop, waaye may leen ñu time. You know, man loolu laa foog, doomi aadama noonu la war a mel. Ku war a toog si toogu bi doo si maara ndax dafa am xel wala amul xel, waaye xamal na kenn ku nekk dafa am position su feesaloo foofu. Kii ku toog koo xamante ne amut idea du feeñu dara. Maa ngi ko jëlee si man suma exemple, dafa am benn practical buñ ma jox si waañ bi, awma si benn idea, waaye dafa nekk ne, you know, kenn ku nekk sa position mu ngi ko feesal, suma bos mu ta feeñu, waaye ñun seen bos su feeñuwee, man suma bos moo xamante ne awma si benn idea, dafa gën a feeñu torop, you know. So Barrow dafa war a ubbi boppam mu wax.
So maanaam président Barrow moo mun a indi the right person ku sign.
Doo ko mun a xam, kenn ku nekk mu ngi toog si ñambam because mu ngi jël dërëm ba pare, doo ko mun a xam.
Ndeysaan.
Doo ko mun a xam.
Kon jërëjëf, yow dem nga 6 minutes, all right.
Ma loolu mooy suma kaddu bi.
Jërëjëf.
Dañu war a jóg ñun suñu yuuxuwee, ñoo te ñu yëngatu, ñu wone ne, you know, lii ak lii.
Jërëjëf.
Am na noonu lay demee, da ngaa takkal lii nga firi lii, nga takkal lii nga firi lii, ba nga dem tombee di nga war loo xam ne soo ko takkee moom ba dëgër na.
All right, jërëjëf. Jërëjëf Kola, mu ne ko jërëjëf. Ayca, kii mu ne su gisee nit mu xool ko rek danga dee mun a xam kii ban façon nit la. So moo tax man xool naa la yéen ñëpp, léegi xaaral ma xool Maymuna, ma xool Maymuna kii ban façon nit la. Yéen ñi seetaan, xool leen Maymuna, ngeen xool kanam, ngeen wax ma ban façon nit la. Write it on the commentary box and tell me. Xool leen Aïssatou Colley, xool leen kanamam bi, yéen a ko gis. Wax leen ñu moom tamit ban façon nit la. Loolu la kooku wax. Ndeysaan, waaye moom tamit ndeysaan, wax na lu am solo as well.
Aïssa, yow mbaa bëgguloo dërëm?
Non, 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 man bëgguma.
Ay, déedéet.
mu ne Ngeen dañuy dërëm.
Déedéet. Xam nga lan la? Dërëm ñëpp a ko bugga. Dërëm ñëpp, ñun ñëpp dañ bugga dërëm. Man de ku ma may xaalis fu ma toog nii ma jël. Wax dëgg fa neex Yàlla. Waaye gis nga dërëm booy jël tam dafa war a nekk dërëm boo xam ne dafa lew. Dërëm boo xam ne yaa ko liggéey. Gis nga dundee si alali nit, wallahi di nga tëdda de, di nga nelaw de, waaye sa xandoor doo ko am. Because every day yaa ngi tëdda. Let's say yow yaa def dara, every day ñi ñu ngi mer, ñii ñu ngi dee, ñii ñu ngi ñëw. Just démb rek si news bi, somebody mu ngi get deported or somebody dafa waroon a dem si yoon, ñu indi ko delloo si, mu dem dugga si biir teen, rey boppam.
Dafa daanu si biir teen.
Si biir teen. Te youth bu ndaw a ndaw la.
Te am nañ fa ñi nga xam ne nekkuñu ay Gambien, te am nañ fa ay ñaari jigéen sax yi nga xam ne bokkoon nañ si pour jël Johnny Boroski boobu pour dem to Europe. Unfortunately, immigration ni jàppaleen foofu si coastal area bi foofu ca Tanje ak Gunjur. So doon na loo xam ne daal immigration ma kenn mënu koo stop. Doon na loo xam ne kenn mënu koo stop.
I think Jammeh did a statement, I think in one of African Union or African Leaders Summit or something.
Yes, yes, yes.
Where he was like,
migration.
Yàlla moo santaane sa migration in this world. So obviously ñoom dañ ñëwoon fii nii to search for greener pastures.
Mu ne tubaab bi dañ ñëw fii ñu jël suñu alal.
Jël suñu alal and everything, they went back with it. So now that Africans also are going there in search of greener pastures, Why are they bringing them back home?
nangu.
So it's a topic of its own, but then I guess this is some of the things that we need to look at as Africans and Gambians, because xam nañ ne deportation is not only Gambians yi ñoo xam ne ñooñu leen dee deport. All West African countries yi, especially West African countries yi, dañ dee bokk si deportation.
Deportation is not a problem if people are not calling to tell us what is their problem. Na am na, na amut. So Gambia, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV live and direct. Nii rek lañ ko defee, ñu dem tuuti rek si YouTube bi, jël questions si. Kii di F Cissé, Cissé bi rek a ko yaaxa, suñ ñaari caméra person yi yëpp. Cissé ku naa leen, Lamin Cissé ak Adam. So F Cissé moom mi ne, Fat Cat in government Barrow, Hamat Bah and also Barrow. Kii di Sana Sambo mu ne, hello, you are right. Kii tamit di John Jai mu ne, slam everyone, my beautiful lady. So we're beautiful.
Thank you.
So kii di Fatmata Jallow, moom suma tooma la. Sorry, you guys, amu leen tooma. Kii di Fatmata Jallow mu ne, Gambian youths are not ready to work, just sitting and drinking ataya. The same Fatmata Jallow moom mu ne, there is no place like home. Mohammed Sane mu ne, let's sell the country. Each and every one of us get his or her own. It's better than them, let them go 2021. Waaw, ñu jaay dëkk bi de jël suñu wàlla dina ma neex. Su ko defee.
So yow ban dëkk ngay dem soo jëlee xaalis?
Bu ma laajte loolu balaa nga maa dugal.
Ah, dama bëgg a xam. Te lu we want to know suñ selee dëkk bi moom moo.
Wala ay ko dama bàyyi. Ay sa bugguma problème.
We want to know fooy dem.
Baax na. Kii nag di Balde mi ne, respect to you sisters, you are doing a great job, we love you and keep it up.
Thank you.
Thank you, bro. Jërëjëf bu baax a baax a baax. Kii di F Cissé, F Cissé, thank you for always texting. Mi ne, there are so many Senegalese in the UK and ready and rarely get deported like Gambians. F Cissé mi ne, Barrow visited UK and after eating chicken at Buckingham Palace, he forgot Gambia migrants. Ndeysaan, loolu la kooku noonu wax. Kon nag, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Keep your text coming. Kii di Musa Bale mi ne, hello guys. Musa, hello. Waaw, ba léegi rek.
Waaye Fatama, yow feyawuloo de, nekkuloo dugg si Facebook bi pour this comments suñu am foofu tamit.
Gis nga, ama Aïssatou Colley léegi nii wax naa ko daf ma fi dugal. Yow tam yaa ma bëgg a dugal, ah. Alright, so suma Facebook friends yi, yéen xam nga yéen suma xarit ngeen, so bàyyi ma dugg Facebook, but I will always love people ñu dem YouTube. Su ko defee ngeen seetaan, ngeen subscribe si suñ channel bi. Wax naa leen lépp loo xam ne Gambia ko moom, si Gambia la day xewee. Su ko kenn mënutee waxtaane, ñun dina leen ko waxtaanal, indil leen ko te duñ si bàyyi dara. Wax nañ ko, kenn taxut ñoo jóg lu dul Gambians si. Gambians si yéenay suñu problème, kenn nekk suñu problème. Am nañ few text message. Kii di Dai Sose mu ne, why do we have to go to Europe? We have better life. What's wrong in Africa? Te di young man come mu ne, sorry, what you know about Kabuyi? All right, the same man mu ne, yes, Gambia is not nice. The same person mu ne, from the way even it's not even easy. So back way cannot be easy. It is sad. Re Empire Ba mu ne, thank you, sis. Very important topic. Dayo Sose mu ne, let's let Gambian population the truth. Mu ne, Europe is not easy. Waaw, Europe easy wul na, ndeysaan, ñu bari dañuy toog tam dañu wane Europe easy wul, ba pare ñuy nataalu di dem di status. Sometimes nga gis ku taxaw si boori nataal bu rafet, benn environment bu nice. Maa si may mën a ëllëg rek ñu ne foog ñu tukki, foog ñu mos. Ah, yéen ngeen ba may ñu tukki.
So mun ngeen a call, ngeen joxe seen contribution yi. It's Gambian Talents TV. Na deportation mu ngi still in existence, na nekkul still in existence? It seems politique bi right now 2021 moo jël dëkk bi ba nga xam ne ñu bari nekkuñ di wax si wàllum deportation bi. So su demee ba taxar naa si nag, ñu start si waxtaane. Neen wax ak kii nga xam ne fani Gambian Talents la.
Hello, caller.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, tur bi rafet bi.
Waaw, ma ne Lamino la.
Lamino. Ana Lamin, yes.
Waaw, man naka programme bi?
Waaye déggul la bu baax tey de, Lamin. Sa line bi clear wul. Line bi clear wul, clear wul.
Ah, ok, ndax lifin bi naka Bluetooth bi laa nekk di use, loolu moo tax.
Ok, léegi yaa ngi baax.
Ah, ok, programme baa ngi on. Ndax dafa jeex?
Non, yaa ngi live, yaa ngi live and direct. Àddina ngi laa déglu, nen dem.
Waaw, man kay lu ma am tey barewut bu baax. Lu ma bugg a wax rek moo nekk ne nañ jaay Gambia rek, ñu séddoo xaalis bi. Man suma bos nañ ma ko yónnee. Gambia du mus a dem.
Gambia du mus a dem. Kon yow nag nga seetaan lu tax Gambia du dem. Lu tax nga ne Gambia du dem?
Du dem. Kii yaa ngi gas kale ngee suul. Kañ la pa boobu di xool?
Ndeysaan.
Man kay suma sañoon nañ ko jaay rek, yónnee ma suma wàlla. Man kay aw ma ci benn problème, bu dee dërëm la sax baax na.
Ndeysaan. So, foog nga ne deportation mu ngi still nekk di go on or nekku di go on?
Anyway, man side bu ma nekkee nag, dégguma guma affaire deportation nag.
Ok.
Waaye xam nga deportation, ñu bare dañ ko dee nekk di wax, waaye nag lu ci digga bi ñu bare duñ ko dee nangoo wax.
Lan mooy si digga bi si sa boor?
Ok, yow foog nga ne tey we are all Gambians, right? Ok, Sénégalais ñëw wala Nigerian ñëw Gambia, mu ngi amee Nigerian pass, amee Gambian pass. Foog nga ne police yi buñ ko téyee, lan lañ koo foog?
Oh, ok. So dafa am ñu dee amee ñaari passeport.
Non, exemple la laa jox noonu. Lan lañ koo foog? They will term him as a criminal, right?
Yeah.
Ok.
So da nga gis ne, ok, yow nga ñëw, let's say for example, yow nga ñëwee Bagué, nga ñëw Italie, nga teg fii sa loxo, nga jógee ko fii waat, demaat Germany, demaat tegaat sa loxo foofu noonu, joxe waat different name, different surname, not knowing ne European Union seen database bi yëpp benn la.
Ndeysaan.
Immediately nga teg fii sa loxo, boo demee Germany, boo fa tegee sa loxo, dañ ko gis. So dañ laa laaj question. So yow soo defee ne yow yaa gën a intelligent gars yi, ñoom tam dañ laa bàyyi ci biir, ñu jox la Duldung, Duldung la lay jox. Su la joxee Duldung, that means Dublin. So that's criminal act. Loolu suñ la si déporté, yow yaa ko tey, yow yaa ko tey.
Ndeysaan.
Because loolu benn dëkk du la ko nangul. Doo mën a teg fii sa loxo, nga mu nekk foofu noonu, wala nga am kayite foofu noonu, ñëwaat fii tegaat fii sa loxo. Xanaa Yàlla bu la dimbalee de.
Ndeysaan.
Waaw, bu la Yàlla dimbalee de, waaw, mun nga am foofu noonu, am fii kayit, am fale kayit. Yu bari dañ ko dee def, waaye nag lok la de. Waaye loolu soo ko seetee, it's all criminal act, because doo mën a teg fii sa loxo, am kayit fii, di dem beneen dëkk tamit tegaat foofu sa loxo, you know?
Ndeysaan.
Te bés most of the time yow fi nga jaar, maybe bi Suisse ngay jaar pour dem Germany, Suisse tam ñooñu seen border buñ la téyee ñu ne la waaw, doo fi romb te teguloo sa loxo, nga teg foofu tam sa loxo. Ñooñu tam amee sa loxo. So that means sa loxo baa ngi si ñetti dëkka. Yow
Ndeysaan. Ndeysaan.
So there are many things yoo xam ne ñu ngi si ronu deportation bii nii nag. Suma brother si la, ñaanuma kenn Yàlla kër ñu deport kenn, ñun ñëpp dañ ñëw xosul si fii nii, understand? Waaye booy tamit dañ war a am pour moytu, ñu xam ne wërsëg Yàlla lu mu la teg di nga ko am ala kulli alim, balaa ngaa dee di nga ko am. Yàlla lu mu la mayut nag, ala kulli alim doo ko mun a am.
Ndeysaan.
Te nag xam nga dëkki jàmbur, maandu daf si war, maandu daf si baax trop, nga maandu, gëm Yàlla. Li nga am nga xam ne loolu la Yàlla séddale. Yàlla lu mu la séddale doo ko mun a am. Possible. Man loolu rek laa am pour wax booy yi daal, xam nga, nañ muñ rek, ñu deport tamit.
Jërëjëf.
Ñaanal leen Yàlla, Yàlla deport leen, waaye nag ñu ngi leen a ñaanal Yàlla may leen fu gën a gën fii nii. Yóbbu leen feneen su neexee Yàlla suñ borom bi, incha Allah.
All right, jërëjëf bro.
Thank you so much.
Jërëjëf Lamino, ma ne ko jërëjëf Lamino. Aïcha, fu mu nekk caller si ñu ngi bari, nañ def nii rek ngeen wax ak kooku.
Hello, caller.
Yeah, hello.
3 minutes rek nga am.
Hello, caller.
Ok, dafa nekk ma just call ni bu yàggu ni, maybe just 2 minutes ago. You know, maa ngi read benn comment boo xamante ne, "Why do we have to go to Europe?" It's a very ridiculous comment. You know, am na ñoo xamante ne nekkul ne dañuy dem Europe pour just a better life, waaye xamal ne di moo ngay tukkiyee, noonu ngay gën a nekkee nit, noonu ngay gën a xamee nit. Waaye ñu bëri comme like xamuñ luy ay àdduna, ñoo dañ foog ne nit su demee Europe mooy like uti xaalis, you know. So na xamal ne àdduna ni ngay tukkiyee, noonu ngay gën a xamee luy àdduna. Jarul nga dem university wala soo jàngutee, you know, jarul di woore ne kii dafa jàng, man jànguma, déedéet. Xamal ne kii kuy jàng ak yow miy tukki yëpp di same idea ngay am.
Ñu ne ku tukkiwul doo xam fu dëkk neexee.
Ku jàng si politics dafa xam lu nekk ci Germany. Man mi xamante ne jànguma, politics yu ma xam si fii si Germany, ku jàng si university, jàng si naka laa di sa lu politics xamu ko. So na xamal ne àdduna dafa nekk ne, you know, migration bi dafa nekk ne loo xamante ne pour nga xam luy àdduna. Of course, am na ñoo xam ne ñu believe ne man fii aw ma, dama war a move pour ma am. Loolu tam bokk na, kenn ku nekk ak sa idea la. Waaye bu mu nekk ne mu am gëm-gëm ne moom bu mu am mooy ku tukki rek pour uti àdduna. Déedéet, kooku laa bëgg a jàngale.
All right, jërëjëf bro, comme que yow ñëwoon nga, jërëjëf, ñu jëlaat keneen. Jërëjëf. Ndeysaan, kooku lu mu wax am na solo bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal. May ko di ko jaajëfal, mu ne ku tukkiwut doo xam fan la dëkk neexee. Loolu moom Olof yi ñoo ko wax. Te tukkikat bu nekk daf dee mën a am expérience, waaye ku nekk tamit ak idea am. Ki text noonu tam hit na lu mu wax am na fu mu ko wéer. Di nga gis nit ñàkk a tukki te xam na lu bare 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 bari si li nga xam ne mooy àddina. Kon nag, macha Allah, macha Allah. Maymuna, jëlal kii.
Hello, caller.
Hello.
Tur bi ak foo koole? Hello. Kooku teg na.
Waaw, kooku dafa mel ni añut.
We lost that call.
Ñu ngi am caller fii. I don't know. Hello, caller. Hello.
Yeah, hello.
Yaa, na nga def? Foo ñoo koole ak yow yaay kan?
Maay Mohamed.
Mohamed, lan mooy woon sa contribution ci suñ programme tey bi?
Seen programme bi tey, programme baa ngi ne, and you guys are doing a good job.
Thank you.
And hopefully you gonna continue that good job.
Dinañ ko continuer su dee support am na, su ko defee muy ñëw every other day, du noonu?
Inshallah, yeah.
Yaa, Yàlla baax na.
Ok, man, suma contribution mooy nekk ne, ok, deportation, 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 suñu waree dem direct to deportation, ñun ñëpp xam nañ nu mu ñëwee.
Naka la ñëwee? Xëy na ñëpp xamun de, ñun xamun.
Mooy, kay ñëpp xam nañ.
Ah, ñun xamun de, leeralal, leeralal, ñëwal, ñun xamun de, moo tax ñu ubbi line si.
Barrow plus UDP's government ñoo ñu indil deportation. Waaye the fact is, to me, suñ deport on the whole African nation sax baax, so that we can also do something for ourselves. We cannot be following people all the time. Can't we also do something for ourselves?
Waaye yow yaa ngi Europe, yow muy call nii. So fooguloo yow da nga war a ñëw ñu develop Africa?
This is my, since I entered in Europe since I was young, but this has never, you know, left my mind.
Ndeysaan.
I think we have been enslaved one way or the other in every way. Anybody ku ñëw rek daf dee mbaamal di nit ku ñuul ki in a very easy way.
Ndeysaan.
Te ñun we accept that it is systematic, it is in our system, especially the Gambian system. We believe too much in another person instead of ourselves. No, we believe in our white man or the Arab man. Is this not a sin? Can't we also, Yàlla def ñu jox suuf, jox ñu a lot of resources whereby we can build up ourselves. We are human beings like every other human being.
We are intelligent people. Yàlla dafa bind ay doomi Adama, jox ñu a lot of intelligence. Def kii nii white, def kii Arab, def kii nit ku ñuul. Waaye ñun, anybody who comes, ñun ñoo dee follow, nobody follows us. Is this not sad? In fact, lan lañ dee def tamit? We allow politicians also to use us. We all know where the right thing is. But who are we gonna vote for? The kind of people we vote for are people like Barrow, people like Lawyer Darboe, who will do nothing for us than mbaamal ñu. Nix, nothing. They can do nothing for us. People like Hamat Bah, shouting, only shouting. The only thing they know is to take it and put it in their pockets. Like the millions these people are putting in cars. Look at our hospital, even correct equipments are not there. Is this not sad? Look at our young people. One, show me one, since Barrow came, show me one fabric which they built for the youths. Millions are in cars. Why should you put millions in cars when you can build what? It is really sad, you know.
Ndeysaan, jërëjëf caller.
You're welcome.
Jërëjëf, ndeysaan. Moom it lu mu wax, wax na wax bu am solo, macha Allah. Mu ne ko macha Allah, so Aïcha.
Waaw, comme lu mu doon wax rek, xam nañ ne comme deportation daf dee occur and everything, but most of the people involved daf dee nekk young people. Te young people da nga dee gis ne
at Léegi uyul kii, xëy na kii tam young person.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Nuru na young person de. Naka nga tudd ak foo ñoo koole?
Allah la robe ñaari. Yeah, Musa, Musa.
Your line is not very clear.
I ko i too do?
Yeah, maybe m be nuŋ Bluetooth. Yeah, n too mu Musa le ti, Musa.
Musa, ok. Musa, i be kumandiroo ke kaŋ mintoo le?
Aïssa, Musa moom foog nga wax ko mu koolaat, mu génne ko Bluetooth, yaa jëlal.
Musa, m be i daani la i be kumandiroo ke la, i ye i la Bluetooth bondi. Hello, caller.
Waaw, ndeysaan, képp koo xam ne yaa ngi call rek, bugg ñu jël sa call, trial nga déglu ñu from sa phone bi, then di ñu déglu si sa télé bi, please.
Hello, caller.
Yeah, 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 yeah. N ke moyi, n ke moyi, a be seneyaariŋ. Okay. N ka meŋ fo doroŋ, you know, komi deportation o ɲiŋ, you know, a be keriŋ ne, you know, but n na kotokee meŋ ka diyaamu saayiŋ teŋ, a ka meŋ fo, you know, komi situation olu maŋ ke kiliŋ ti, you know, everybody have their own problem, you know, why i be gaalu deport kaŋ, you know, but i te a fo noo la ko, you know, i ka buloo laa jana, i ka buloo laa jana. Although a ka meŋ fo noo, wo mu tooɲaa ti, you know, i ka understand le. Hello?
Yeah, m be i moyi kaŋ ne.
Oh. Hello?
Yeah, m be i moyi kaŋ ne.
Yeah, exactly. You know, a ka meŋ fo nuŋ, wo mu tooɲaa ti, you know, but moo wo moo ye different problem le soto, you know, i ka understand, you know, doolu bi jee, they don't do nothing, you know, the deportation o ɲiŋ doroŋ, you know, i ye dultum dii i la, you know, dultum a ye three type le soto, you know, doolu bi jee to, you know, i ka dultum dii i la le, you know, i la case o ka tara on, you know, i ka naa i ka gaalu muta ka i sayindi, you know, without i maŋ feŋ feŋ ke, you know. So, but n ka meŋ fo doroŋ, you know, m be domandiŋ fo la a na president la side la, you know, nte ka meŋ fo de, you know, either UDP le mu, you know, NPP le mu, you know, hani saayiŋ, you know, political party maŋ soto Gambia meŋ ye a loŋ ko ɲanta gaalu sindi la le, you know. Even UDP faŋo niŋ i siita, you know, i be meŋ ke la wo le be siyaa la Barrow ti, you know. Yeah.
Abaraka.
Abaraka baake, n na caller soto line o to minnu fanaŋ lafita
ka. Ndeysaan, xam naa lu des suñ time bi bariwul, fu mu nekk nii almost. Ñu just def nii rek, ñu jël des caller, three callers rek ñu dem.
Waaw.
Three callers rek ñu dem. Ndeysaan, deportation, it's sad. Hello, caller.
Hello, sister, na nga def?
Jaama rek, noo tudd ak foo ñoo calle?
Man Jaamaan laa calle, boo danga ma baalal tur, xam nga nit ñi boo waxee sa tur ñeneen dañ laa call, dégg naa la yaa ngi wax fale. Tey si télé bi Jaamaan laa nekk nag.
Léegi ñun ñi nga xam ne nag ñun ñu naa gis si télé bi, ñun ñu feeñ di wax. So ñun du ñu dee wax ne dégg naa la, ëllëg duñ am programme.
Non, non, yéen seen liggéey la, xam nga yow loolaa tax ñu laa fay man nag.
Man kenn fayut ma, yéen yéen a ma war a fay te fay. Waaw, waxal gars yi si gannaaw ñu noppi dégga, su ko defee ñu mun laa dégga.
You're welcome.
Ok, ok. Ma ne xam naa télé bi la, football bi moo fa nekk.
Waaw, wàññil télé bi, su ko defee askan wi mun laa dégg. Yow rek la ñoo déglu, am nga 2 minutes.
Waaw, seen programme bi neex na trop, you know.
Jërëjëf.
Benn koto bu waxoon foofu noonu, ku wax noonu dañu war a gëm suñu bopp, loolu dëgg la. Xam nga tukki ak am duñ benn. Nit ñi luñ understand, balaa ngay ñaan lu nekk, balaa nga koy ñaan, ñaanal sa jaama lu si nekk. Am na ñu tukki ñëw ba fii, luñ doon am Gambia duñ ko am fii. Soo ko waxee ku xamul dafay wax kii dafay fen. Xam nga ñu ne am na kuy tukki bàyyi war su Gambie gannaaw. Soo ko waxee koo xam ne nii du dee understand, boo loolu def dee am. Am na ñoo xam ne nii bàyyi nañ lu baax si gannaaw depuis ñëw fii, luñ doon am Gambia duñ ko am fii nii.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne ni luñ masuta am Gambia, depuis ñu ñëw fii am nañ ko fii. Loolu laa tax nit lu mënta nekk rek, loo bugga bugga lu nekk rek, loo ko bugga bugga rek, ñaanal sa jaama bu mu fam nekk rek, yow nga am loolu, you know. Danga gis kuy ñaan ne ni Yàlla ma am moto, mu am moto, moto rey ko, su ko xamoon ne moto moo koy rey du ko jënda. Loolu laa tax nit kay loo mënta nekk, tukki la, jabar la, xaalis la, lu nekk rek, ñaanal sa jaama bu fa nekk rek, Yàlla nga am ko, loolu mooy lépp.
Dëgg.
Waaw, ñu nga xam ne ni tam ñëw nañ fii, dañ leen delloo, ku nekk rek sa jaama fu mu nekk ne, maybe am na ñu delloo tam, dañ leen delloo seen jaama, loolu la nekk. Nekkul loolu, nekkul ne ni dañ def fii lu bon bon. Sa warsuge tam, mën nga tukki tam, sa warsuge su jeexee feneen, foo dem tam il faut nga delloo, you know.
Ndeysaan, jërëjëf bro.
Ñu ngi ñaan rek ku delloo rek Yàlla mu am fa jaama. Yàlla projet campagne bi tam ñu si ko am léegi. Dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk. Léegi ku nekk rek koo xam ne nii tam mun na yóbbu dëkk bi te suñ jaamoo, loolu la nekk rek, Yàlla na Yàlla jiital kooku rek.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf bro.
Waaw, maa ngi leen a ñaanal yéen ñetta sista yëpp, you know, yéen ñëpp Yàlla ngeen am télé seen boppa sax, ba ngeen yéen tam ngeen employé ay liggéey, ñu ngi leen a liggéeyal.
Amiin.
All right, thank you.
Jërëjëf.
Thank you very much.
Ñaanam bi foor na de, ah. Am suñ télé booba, télé dafa metti affaire de Gambia bi. Nga de war a def programme, politicien la gisee la as an enemy. Ñii di la call guddi, ñii di la, waaye amiin yaa rabbi, ñaan bi neex na ba noppi, ñu am beneen suñ own Gambian Talents site. Ahan kay. Aïcha, yow moom soo paree Germany nga ko tuddee. Jamia TV, naka German TV live. Parce que ku la ko ñaanal German la nekk.
Waaw.
Waaye yooyu ma taata. Fu mu nekk we only have 10 minutes ku ñu mun a Waaw.
wrap up.
Kii ay ataaya la def. Hello, caller.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Switching Deutsch, di caller Germany.
Yow la naka?
Man la Switching.
Switching.
Waaw.
Kon nag Switching, welcome to Delicious.
Waaw, seen programme bi dafa over interesting nag. Maa leen a ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk seen fan, defal leen jaama rek.
Amiin.
Gën a yaatal seen programme bi ga.
Amiin yaa rabbi.
Important na trop. Waaw, man li ma bëggoon a contribute mooy comme affaire yi deportation bi léegi-léegi nag, gis nga nit moom sa wërsëg su nekkut Europe. Soo nekkut Europe rek doo fi mën a stay, you know. Sa wërsëg fu mu nekk daal rek, dañu war a gëm Yàlla. Ñu booy si tamit dafa métti nag dëgg dëgg, ay deportation bi ñëpp buggu ñoo delluwaat jógee, parce que Gambie moom, nit ñi amuñ foofu daal, you know.
Ndeysaan.
Yombut, waaye nag dañoo gëm Yàlla, yeneen deportation yëpp sa wërsëg, yow am na ñoo xam ne deport nañ leen, you know, ñu méngee ko Gambia. Am na ñoo xam ne tamit buñ la ñëw si yoon bi ñu ngi tàggoo ne comme Europe la ñoo ñëw, des si yoon bi, ñi dee Libya, ñooñu noonu ñu dee, ñun ñu nekk fii nii gënuñ leen, you know.
Ndeysaan.
So waaye dañ war a try ñu gëm Yàlla rek, you know, di gëm Yàlla. Waaye ñii nag gis nga government li ñoo def yëpp si seen bopp lañ koo def. Ñoom seen doom yi ñu bàyyiñ gaay si Gambia foofu noonu, ñu ngi koy bu outside the country, you know, pour seen doom yi gën a jàng foofu noonu.
Ndeysaan.
Waaye ñeneen ñoo xam ne seen doom yi ñu ngi foofu noonu, amuñ lu ñoo demee school, wala xam nga suñ ndekkee duñ añ, ñii suñ añee duñ reer, you know. Waaye ñooñu noonu deful leen dara de, waaye seen doom yi ñoom ñu ngi leen bàyyi foofu noonu léegi di try doomi jàmbur ñu nekk fii, ñu nga xam ne jaay nañ seen kër yi, ñi jaay seen, you know, moto, ñi jaay seen lu bëree bëree bëri, ñëw ba fi, try ba ñëw ba fii nii. Defuñ, amuñ leen luñ leen a fayee lu mooy try pour ngir deport leen, you know.
Jërëjëf bro, time.
Time bi dem na waa, thank you.
Waaw, waaw, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf.
Thank you.
Ma ne ko thank you, thank you. Caller boobu wax na lu am solo, masha Allah. Text yi ñëw neen, FCC mi ne Amat Bass Education. Kii di Aliou Kebe mi ne nice programme. Kii di Ansu Seydi Ken mi ne true talk. Kii di Abdourahman mi ne true talk bro. Kii di Mahmoud Mohamed Sane mi ne someone say Europe is not easy. He is right, but Europe is million better than Africa. Europe is nice. Let no one fool you guys. Jërëjëf, ma ne ko jërëjëf, Maymuna. Fu mu nekk nii nag, wax dëgg ne Yàlla, callers yi ñu ngi ñëw. But I think it's also high time ñun tamit ñu stop fii, because since suba ñu ngi fi, but then guys, suñ bëggee programme like this ñu gën a am more time, it nañu am benn 2 hours or 3 hours, guidance support. Suñ support yi di nga gis ne programme bi dinañ ko gën a mën a extend, management dinañ ko gën a mën a extend. So ñu leen a jaajëfal. Maymuna, jëlal last call bi ñu dem.
Hello, caller.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, na nga def?
Jaama rek, tur bi ak fooy callee?
Thomas Mora from Italy.
Ok, so lan mooy sa contribution si programme bi tey?
Man lu ma bëgg a wax. Bàyyi ma wax ko si soose.
Ok.
Dégguma olof noonu.
Aca, demal si soose bi.
Waaw, n ko n lafita le Gambianolu ye ɲaa yele, ye a jiibee jumaa le moolu la bankoo samba noo. Ali ka n moyi le?
Haa de.
N be i moyi kaŋ ne. Loud and clear.
Ok, ok. Niŋ i ye a je moo wo moo wulita niŋ a naata jee, hamoo le ye a samba naŋ. Moo maŋ a wish ko i ye i la parents tu suwo kono, i ye naa i ye sii wula jaŋ fo wonteŋ.
Haa de.
Niŋ i ye a je moo be a la life risk de naata n bi jaŋ, because n lafita ka n na wuluulaa le ɲaafita, aniŋ after ŋa n fanaŋ ŋa n faŋolu maakoyi noo.
Iyo, haa de.
So, niŋ ntelu la mansa ɲaatonkoolu duŋ i ka a yitandi tubaaboolu la ko niŋ ali pareeta ntelu wo kayi, niŋ ali ye domandiŋ dii moolu la. I ye a loŋ, n be n na banku diŋolu murundi la, wo le wo ti, because président loota le bankoo bee ye a moyi le, a ko Europe they think is full. Wo le ye a tinna i ka moolu murundi, fo a maŋ wo le fo, moo bee ye wo moyi. Television a ye a fo jee. Niŋ a be a ɲaama, président kendoo maŋ ɲaŋ na ka a daa yele ko kuma siifaa wo tubaaboo, wo le ɲiŋ ti ko ali kodoo dii n na rek, ali ye murundi. So, ɲanta a jiibee la miŋ ye a loŋ ko a si moolu la bankoo samba noo. Nte, n maŋ tara any political party to, bari ɲanta ka a jiibee le. Niŋ misaali fee, i be i la speech ke la, moolu ye a jiibee, jumaa le si moolu la bankoo samba noo, i ye tomboŋ, i ye i la carte sika, i ye taa i ye a dii a maarii la. Bari ka a fo nte be UDP de, ɲiŋ be NPP de, wo maŋ important. Ntelu ye a jiibee le, miŋ ye a loŋ ko a si moolu la bankoo samba noo, ŋa n na carte dii a la, wo maŋ jara ɲoo saboo la.
A baraka baake.
A baraka
baake. Maimuna, I think video bu mu nekk de boobu lañ doon seetaan bu Barrow wax ne.
Léegi sax dañoo ñëw taal benn short video. Technicians yi can just work on that right away and ñu taalal leen benn vidéo boo xam ne ñëpp moom la ñoo seetaan. Su ko defee ñu gis li nga xam ne mooy deportation bi ak problème si nga xam ne moom la ñoo face. Aïcha, dëgga dëgga Gambia, am na ñoo xam ne mosuñ ta tukki waaye ñu ngi fi. Right now, this current minute, lu ñoo enjoy, am na koo xam ne mu ngi toog Europe o mu ngi toog anywhere si àddina si, muy Asia, muy Europe, muy America, te borom amut much loo xam ne mu ngi koo enjoy. So nit ku nekk da nga war a dee sant Yàlla saay bu nekk. But then at the end of the day tamit, suñ la déporté nga ñëwaat back sa dëkka, bul lose hope. Continuel, gën a la try, gën la jàppa ba nga xam ne Yàlla dina la dimbale bu baax a baax. Dafa mel ni balaa ñuy indi vidéo boobu, Mr Diouf dafa bëgg a dugg si line bi. Hello, Mr Diouf. Yaa ngi live.
Fatou, naka ngeen def? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Nuyu naa leen, yéen a ngi ok?
Aïssatou Colley ak Maymuna jooneen la fi léegi, gars yi ñu ne da nga gëj a am programme. So saa bu ñoo def suñ biir Gambie bi rek nga dugga si.
Waaw, loolu am na solo, and I'm very proud of you guys for taking charge and making sure that this is revived.
Thank you.
It's been my wish and dream for the longest. I wanted it to come back, and the fact ne man awma time, yéen a ngi foofu, xam naa ne ne ma buggee mic, yéen a ma raw.
Mr Diouf, yaa ngi maa tooñ de.
Naa la beeti la sa diggante microphone bi. I just woke up not long ago, maa ngi déglu part of seen programme bi. Benn portion rek is what I want to make clear, because it's good. Ñun suñu role as media house and as journalists is to make sure ñu jox public bi correct information ak li nga xam ne mooy li accurate. Ci yëfi deportation bi is a very sensitive topic. And kenn si seen caller si mujjee wax na ne government bu fi munti toog, they will do the same or worse than Barrow. Loolu is a fact. Lii is a very sensitive topic. It has to do with diplomacy. It has to do with dëkka to dëkka. Europe, America ak dëkka yépp a ci em, surtout Europe nag, seen role, basically seen foreign policy bi lañ nekk di extend nii. Gambian yi nekk Europe, arrangé wut leen seen citizens yi. Lii is a political issue and it needs to be treated as such. European government bi wala dëkki Europe yi, surtout Germany, arrangé wut leen pour ñu bàyyi Gambian si foofu, pour ñu bàyyi foreigners si foofu. Lu si bari si ñoom, yes, dinañ ne si benn side because they are helping to work. Liggéey yu German si defut, liggéey yu American si defut, liggéey yu Angleterre, xale citizen yi Angleterre yi defut, ñun yooyu la ñoo def yu ci bari. And we are closing that gap. The workforce is very low. Demand for employment. Citizens yi mënuñoo def everything based on ni dëkk yi di demee. Loolu mooy the only advantage boo xam ne neex na leen si, but the rest of it arrangé wut leen because of ak of course the fact ne ñu ngay pay tax. The rest of it arrangé wut leen, arrangé wut seen citizens yi, and citizens yu bari ak pressure groups yu bari ñu ngi foofa ñoo xam ne ñu ngi leen a toppa di leen kisi kisi, di make sure ne ñu put ay loi in place yoo xam ne dafa génne foreigners si biir Germany ak Europe. I want to be on record to tell our brothers and sisters ñi dem Europe, especially through the back way, wala képp ku nekk bitim réew te amuloo kayit ne, and this is my main reason lu tax ma call, du responsibility benn government wala benn government, including the Gambia government in this world, has the right to say ne du ngeen deport suma citizen. Mënuñoo wax German government ne du ngeen deport suñ citizen si. Mënuñ koo wax Italian government, mënuñ koo wax French government, mënuñ koo wax British government, Gambia government, mënuñoo wax benn government in the world ne mënulooy deport suñ citizen si. Gambia belongs to the international community, from UN la to ECOWAS. Dafa am protocols yu bari yoo xam ne Gambia government dañ ko sign, and one of the things yi sign mooy ne seen citizens si dëkka dinañ ko jël, dinañ facilitate work ak yeneen dëkka yi su fekkee ne dañ dem ba tollu si situation boobu. It's the right of the citizen to come back to Gambia, rawatina nag su fekkee ne da nga def crime wala defuloo crime. As little as nga illegal si dëkka, nga ñàkk kayit rek, da nga illegal, nga ñàkk kayit rek. I have been through that situation America fii. Dem naa fi jail 4 months for merely breaking immigration law. Sàccuma, tappalewuma, jëluma fi da taay, defuma any njuuj njaaj. My only crime was overstaying my visa and becoming illegal in the US. It's a crime.
Yeah.
Either we accept it or not. Tëdd naa fi jail ñeneenti weer. The only thing mooy ci jamono jooju government Yaya Jammeh nekkutoon di jël citizens yi Gambia di leen accept. That is a whole long story. Def naa si shows, ku ko bugga mun ngaa dem nga seetaan where I explain how it all work and how it happened. Seen time bi permitted leen, but I want to be on record. Lan la suñ government mun a def mooy ñu make sure ne benn, negotiate nañ ay deals. I've said this on my shows numerous times. Negotiate ay deals, understand loo Europeans yi ne suñ dëkka stable, saka government ni Barrow, ñoom dañ am all kinds of excuses to make sure ne delay nañ process bi. Munuñoo wax ne duñ jël lifin wala ñoom nekkuñ di deport nit ñi. Munuñoo wax benn ne duñ nangu seen citizens yi because suñ ko defee ñu ngi break international protocols. Munuñoo wax tamit ne ñoom duñ jël am seen citizens yi, but mun nañoo delay process bi. The most they can do mooy delay process wala ñu request ay incentives ak things yoo xam ne su leen ko government ni Europe joxee wala government ni Germany suñ ko joxee booy yi, suñ dellu see Gambia dinañ am lu leen a dimbale. Lu leen a dimbale. This is what they can do. But li tax may wax lii mooy booy ñu bari ñu nekk Europe wala Germany dañ gëm ne
Hello, Mr. Diouf.
Waaw, dafa doon dog. Dafa doon dog.
Before ngeen dem, Fatou, I wanted this to be the takeaway message because boy yi ñi si bari, maybe these are things that haven't gotten to that level, but man dama ko dunda and I know what I am saying factually. Boy yi ñi si nekk Europe ak ñi demee back way, ñu si bari dañ foog ne government yi Gambia ñoo leen a deport. That is the mentality I'm trying to take away from them. Government bi deportut leen. Nañ leen accept reality, xam ne dañ illegal si dëkki jàmbur. Ñun Gambia government dañ dee deport ay nit. Bu yàggut nii rek, we seen it. They deport people. Depuis time Jawara, government Gambia am na ñuñ deport outside of the country. Yaya Jammeh def na ko ba si British High Commissioner, koo xam ne diplomate la si boppam. Am Angleterre seen High Commissioner bi si boppam, Yaya Jammeh deportoon na ko, jox ko persona non grata, loolu lañ koo ooyee. Persona non grata within 24 hours ko mu génn suñ dëkka.
Dëgg.
If Yaya Jammeh, if our president can deport a diplomat, an ambassador or high commissioner of the United Kingdom to the Gambia, what makes you think man, ordinary Pa Ousman, America amuñ right pour deport ma? What makes you think Modou Njie in Sweden cannot be deported? What would make you think Aisa Jabi in Norway cannot be deported? What would make you think Alhaji Jabi or Jammeh in Germany cannot be deported? So li ma advice boy yi mooy nañ leen setal, nañ leen avoid crime, nañ leen bàyyi tappale. Little things yi ñoo def Gambia di génna, di si génna, njuuj njaaj wala play games, it cannot work in Europe. I'm not saying that this is what everybody is doing, but anybody in Europe, including my own family, ku ci def njuuj njaaj, ku ci def tappale, ku ci sàcca, ku ci rey nit, ku ci jaay drogue, ku ci def any of those things, you can be in trouble. Waaye even soo defutee yooyu sax, I can tell you, Germany mun nañ laa xool rek, sa affaire neexul la sax, ñu ne la génnal suñ dëkka. It should be that simple though, pour breakal ko boy down. Germany mun nañoo xool benn boy in Germany foofu, seen affaire neexul la, ñu ne la génnal suñ dëkka. I want this to be clear to the boys, because dañ dee make that mistake a lot of times. Government bi lii, government bi lee. Government bi have a whole lot of responsibilities. Am na lu bari luñ leen mun a defal. In the first place, fu ñu leen féelee sax mooy ñàkk a leen a provide incentives ak opportunities pour boy yi mun a toog si biir dëkk bi. That's the first failure of the government, pour ñàkk a create an opportunity. And you have institutions like Gambian Talents and others that are doing probably a good thing, trying to empower the youth. But ñun la ñoo gën a mun a nekk di xeex, ñun la ñoo gën a mun a saboter. Foofu mooy seen first failure. Second bi, suñ demee ba boy nekk Europe bi tamit, am nañ yenn yoo xam ne mun nañ koo def in negotiating with the German government, ñu help boy pour ñu dem school, ñu build ay things in Gambia, ñu jox leen a certain amount of money or scholarship boo xam ne dinañ mun a ñëw Gambia jàng fa. These are all things that need to be done. Finally, I tell the boys nañ jànga métier, whether ku si nekk Germany, ku si nekk Gambia or anywhere. Ñun boy Gambia ne ñu si bari, suñ sister si ñoo dee xamantu sax mun yenn liggéey, liggéey kër sax munuñ ci dara. Moo tax suñ tukkee ñu dee soona. Boy yi ñi si nekk Europe yëpp wala America, ku si ñoo am métier, ñu si bari ñoo dee gën a succeed than ñi nga xam ne amuñ métier. Ñi amul métier dañoo toog ci kër gi rek without having much to do. Ku si am métier nekk ñawkat, it takes nga ñawal benn nit mu gis, di nga mun a am raba raba bu ndaw boo xam ne di nga ko def on the side. Di nga mun a use loolu pour even am kayit. Muy football nga mun, gis nañ fi ay footballers yoo xam ne mujjee nañoo tekki bi am seen kayit. Gis nañ ko fi mel ni Yulti nga xam ne baak wi la demee, ñawkat la, mujjee naa nekk a big star bi mu ngee def mbiram. Of course, gis nañ fi Figo Mané bu yàggut nii and other people. If you have some form of talents yoo xam ne it is going to benefit you, it's a skill boo xam ne dina la jëriñ. So na boy jàng métier, whether Europe lañ nekk, whether Gambia lañ nekk, surtout ñu nekk Gambia nag bugg a tukki, because ñun baxal maalo sax munuñ ko, suñ tukkee moo tax mu dee xom. Li ma dee wax Ous Jaaju, ndox sax su ko baxalee mu xom, suma friend bi, ndox sax su ko baxalee mu xom. Suñ tukkee nag si lañ dee xam the importance of mun liggéey kër. Dañoo toog si kër gi di waayal suñ sista si, ku wax su añ bi naajee sax ñu ñaf la mbéj. Maa si Aysatu Koli gi diva diva lu fele nga ñaf ko mbéj. Lu tax añ bi naaje lii lele, te fekk amoon nga di opportunity pour jànga, jàppale si waañ bi, def lii, def lele. Domodaa la boy mun a tooga ñu si bari si ñoom. Is domodaa all that we need to know how to cook? Do we not need to know how to clean? Don't we need to know how to do laundry? Ak yu bari. And not only that, métier boo xam ne daf laa njëriñ, whether it's carpentry, it's welding, it's mechanic, it's even nekk journalist, a lot of skills we need to learn. So I wanted to make this point clear, especially on the side of the government. I don't get along with governments. I think a lot of the governments are crooks. Ñu bari si ñoom ay politicians, li ñoo wax ak li ñoo def yëpp, Dafa utee ni guddee bëccëg. Feel naa ne Gambia government nekkuñ di represent interest Gambian si. Ñu ngi fail boy yi, loolu kenn denyut ko. And I've done shows on this thing and we're gonna do so, but I wanted this part to be a takeaway message to the boy ne government is not responsible for deporting them. Suñ leen deporté anybody, let's take responsibility partly for our actions and also see what we can do to remedy the situation and not blame government 100%. But then can we set up ourselves, organize ourselves, put pressure on government, wax leen ñun lan lañ foog ne mun nañ koo def to make sure ne seen situation improve na, to make sure ne they are taking care of us, to make sure ne am nañ incentives yoo xam ne negotiate nañ ko on our behalf from the European and German government. This is what I wanted to add to seen show bi.
Thank you.
Yeah, but before nga dem, Pa Ousmane, dinañ doon appreciate this. Mu nekk suñ time bi doo jeex na, ñu ngi doon wrap up. But then den bëggoon a xam rek, yow as the owner or the CEO of Gambian Talents Promotion, ba di Gambian Talents TV, sometimes danga dee gis ne ñun si suñ boppa dang ñu dee wax demal si, let's say, government nga wax ak gars yi, or even si government bi si seen boppa. I fully remember ki nga xam ne moo nekk, naka la, Ami Bojang bi moo am press conference am, ñu laajte ko about this deportation, moom mu refer ñu waat back to immigration. Immigration tamit ñu dem am interview ak seen head bi, ñooyu noonu tamit nobody can answer this question. So what are some of the frustrations yi nga dee dem through just to get certain information for the people? Because ñeneen dañoo wax ne journalist yi duñ dee indi lii. Foog naa Gambian Talents is one of that television boo xam ne all the time daf dee dem outright di wane yu mel nii. And recently tamit demoon nañ si airport bu ñu déggee deportation, but amul ku laajtewul, du PRO, du different people, even security, ku laajte leen na deportation dafa am, ñi ci sax duñ la mën a answer question boobu. So you can just talk on that side of the media. What are you doing when it comes to that? Or yow tam da nga nekk di ignore yëfi deportation bi?
Like I said, time moo nekkut on your side and my side, and I have done millions of, just exaggerating, tons of shows on yëfi deportation bi, and people know that this is something I'm passionate about, and I'm passionate about it because man, I'm a victim of it, and I know how it feels. The sleepless nights I had sitting down and wanting to do something, munuma koo def. Every day ma foog ne yaakaar ne ñu ngi maa jël si li boy di dunda, man dama ko dunda America fii. Every day nga yaakaar ne ñu ngi laa jël si. I know how painful it is. On the side of the government, that is the first failure that they're doing after not providing incentives pour boy yi mun a toog si dëkk bi. Seen next failure mooy lack of communication. Li ma wax nii fii, ñoom xam nañ ko and they know it, and they should have been responsible enough to actually communicate ak boy yi, break these things down, am ay programs to actually talk to them, talk to the people, educate the people ne lii ak lii ak lii moo nekk di go on, to explain to people how it works, yëfi deportation, how it works. Different branches of government ñoo am cër si lii, from foreign affairs to immigration to civil aviation. So many branches of government ñoo am cër si lii nii, surtout immigration. And from seen director general bi to the PRO Mamanding, ñoom ñaar yëpp, they barely communicate when it comes to these things. Liñ bugg a wax rek la ñoo wax, liñ bugg a def la ñoo def, liñ bugg a wane la ñoo wane. You come to the side of the office of the president, immigration war nañoo mun a feed seen ministry, which is interior. Suñ feedee ñooñu, ñooñu feed minister bi, feed the president, and office of the president should be aware of any policy that happens, anything that happens. But communication does not even flow, doesn't even flow seen diggante ñoomi neen, intergovernmental level, and that is exactly the problem. Loolu moo indi li nga wax ni ñu dem si Ami Bojang mu refer ñu to immigration, nga dem immigration ñu refer la to department bele. The last time when it happened, man suma bopp personally ma reach out to Sehu Ceesay of Foreign Affairs bi ñoo deport boy yi noonu the last time, I think it was in February or so. Mu ne ma ne they are trying to work together as government entities to bring out a joint press statement, which never came through, which mean they lied to the people. Ba tey jii yëfi deportation boobu, EU si boppam ñoo ma wax, Elias Miko, EU seen country rep bi, moom si boppam moo ma explainal, confirmal ne yes, flight bi ñëw na, ñoom jox nañ boy ku si nekk, was it 65 euros or something? Suma EU mu ne jox information, how could not our government give us the same information? So foofu lañ njëkk a nekkee di tappale, di slick, di nëbbu, te loolu moo ok wut. Su fekkee ne ñoom am nañ agreement boo xam ne am nañ ko Europe, they should be able to be honest to the Gambian people to say ne def nañ lii, we are able to have this type of agreement.
Su fekkee ne rumour bu nit ñi di wax ne dañ jël xaalis si ñoom, EU dañ leen jox xaalis lii lele, rumour bi amul, they should be able to dàqa rumour boobu. They need to complain to the Gambian people and talk to them and explain to them ne lii mooy situation bi. Suñ demee ba def deal on our behalf, they should be honest enough to tell us that this is the deal we are going through, that we have signed, this is what we have agreed on, this is what we have done. But ñoom nekkul seen role pour ñu reject anybody, and they will have sanctions, and dina am lu bari loo xam ne ñoom suñ ko defee actually dina lor the greater Gambian society. Not only boy yi nekk back way de wala ñu ñoo deport de, am na loo xam ne policy yoo xam ne Gambia government suñ ko defee ngir dañoo jéem a def lu neex boy yi nekk Germany ñu bugg a deport. Yow di nga si loru, man dinaa si loru, boy yi ñu war a deport seen family yi nekk Gambia dinañ si loru, all of us as Gambians dinañ si loru, because we are breaking international laws and protocols. But they need to be honest to themselves. You are very right. We go through all kinds of frustration from all these sectors of government. Who should be responsible for these things? Who should be the custodian of information? Who should be able to tell the Gambian public ne lii mooy go on, lele mooy go on, and they don't do so. Ku nekk di daw sa responsibility, they put the blame on the next person when they should have actually been able to communicate that and communicate it well. They are not being fair to the Gambian people, and that is the key thing they need to do, which is to communicate. Xam ne loolu moo tax ñu teg leen fa. They are not doing people any favor. Yëfi deportation bi moo tax Ibrahima Sankare nga xam ne suma oncle la, suma yaay dénka ma ko America fii, mu tongoo ma, mere ma, di defanteeg man. Immigration seen director bi, ñoom ñooñu yëpp, they barely have anything to do with us. Ami Bojang Sissoho, as you said, we put her on the spot. We put different people on the spot about this deportation issue. They take it very personal. Su leen neexee outright ñu mbaamal public bi, su leen neexee outright su flight waree ñëw suba ñu change ko def ko ngoon wala move ko to the next day. They play those games. They are not responsible. I will repeat that. Te games yi ñoo play, in fact, mooy tax ba Gambian si di feel ne ñoom ñoo def lii wala ñoom ñoo responsible. Fekk EU su buggee deport Gambian si, ñoom duñ mun dara si loolu. Dañ koo delay rek. Suñ ko defee, we will pay some penalty and big penalties for that matter. But they need to be honest to the Gambian public by communicating more specially, and they are not doing that right.
Jërëjëf.
Thank you.
Thank you, thank you. Ndeysaan, gémmiñam baa ngi xesan. Maymuna, caller si bari ñu ngi call. Kii mu ne, "Thank you very much, bro. You are right." Kii mu ne, "Thank you, Pa Ousmane." Jërëjëf. Kebe Bojang ak Keba Bojang ak Sambo, Sana Sambo. Thank you. So Maimuna, I know more callers are coming, but I think fii la ñoo em.
Yeah.
Tàggatoo.
Yeah. Dañ tas, dañ jeex. So,
dañ jeex, jeexul de. Waaw, danga soona.
Dañ jeex, dañ tas.
Nga Joola mu ngi làkk Olof. All right, Maimuna.
Ok, mbokk yi nekk di seetaan Gambian Talents TV, ñu leen a wax ne fii la ñoo em ak yéen si this week si biir Gambia Show. Ñu indi leen topic bu interesting bi nga xam ne ñëpp da bëgg nañoo call pour joxe loolu seen contribution, because soo waxee deportation laal na ñëpp, laal na suñ brothers yi, suñ sisters yi nga xam ne ñoo dëkk foofu abroad. Ñu leen a wax ne gàcce ngaalama, we are very proud of them. Waaye ñuy jaajëfal képp ki nga xam ne toog nga di seetaan Gambian Talents TV si programme bi nga xam ne boobu lañ leen indil. Ma daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon si gannaaw caméra si, kooku di Adam Cissé ak Lamin Cissé, ñoo leen indil image yu rafet yoonu comme na Baye Fatou ak Aïssatou, ñoom tam ñu tàggatoo.
Jërëjëf Maymuna. Naka la ñuy waxee si Joola jërëjëf? Abaraka.
Emite kati.
Emite kati, Maymuna. Aïcha.
Waaw. Jërëjëf Maymuna, jërëjëf Fatou, mbaadiŋ jiibeelaa miŋ bee be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Ŋa a loŋ ne ko ali lafita programme o ye jamfa, bari time o ɲiŋ maŋ allow, bari janniŋ m be a bula la, Pa Ousmane ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, moolu te moolu seyindi la noo i la bankoo kaŋ niŋ i ye a tara nuŋ fanaŋ i maŋ kayitoolu soto. So wo le ye a tinna moo jamaa ka seyi naŋ bankoo kaŋ. Bari a ye a fo le fanaŋ ko government needs to be very much communicating with people, because ŋa a loŋ ne ko communication is one of the most important thing. But ŋa a je le ko Gambia government la side, surtout niŋ i taata office of the president or any of this ministerial feŋko, a ka ke problem o ti to have access to information. And I think like moolu te ali feed la noo information na niŋ i ye a tara nuŋ a maŋ clear sources olu soto, maŋ accurate information olu soto. So a ka difficult le. So I will urge the government of the Gambia to at least open up a bit to the media, to nga gis ñu mun a am communication bond between the media and the government, and also citizens yi tam ñu mun a xam the actual thing, lu nekk di go on si government bi, but dangaa gis ne loolu yëpp daf dee nekk problème. So na ɲiŋ ne soto ali ye bii, m baadiŋolu. Ko programme o miŋ ti wo leŋ deportation o la karoo ti, bari ŋa a loŋ ne ko n na mbariŋolu, n na brother niŋ n na sister niŋ n na auntie minnu bee be outside, doolu ka deportation o face le fo i ka i murundi naŋ, wo ka a tinna faŋ am na ñoo xam ne dañ fa dee am psychological problem, am na ñoo xam ne sax duñ dee mun a survive. So these are all things that dañ ko dee mun a endure. Waaye we are telling you guys, we are proud of you guys over there. You guys are amazingly doing well. So that is it for the Biir Gambia show this week. Until we come in your way next week with another interesting topic. Thank you.
Jërëjëf, jërëjëf, Gambia, ñu leen a wax thank you very much si seetaan bi nga xam ne moom ngeen a seetaan both Facebook ak YouTube. But nonetheless, dinaa leen ne ngeen dem si suñu YouTube channel bi, ngeen click the like button, ngeen like page bi nga xam ne mooy Gambian Talents TV. Wax naa leen ko, su ñeneen ñi di nelaw, yeneen télé yi di nelaw, ñun ñu ngi eewu. We work 24 hours and xale yu ndaw ñooy liggéey fii, ay ndaw, ay youths. Déggoon neen vice président bi mu ne youths in the Gambia are lazy. But soo ñëwee Gambian Talents, di nga xam ne youths yi lazy woon. Young people ñoo nekk behind the camera, ñoo nekk behind the mixer, ñoo amee suñ mic si, ñoom ñooy doxal ba mu nice. So yéen soo leen ñu supportut, kenn duñu support. There are so many things yoo xam ne mu ngi xew si Gambia, si biir Gambia rek lañ ko mun a waxtaane. Ñu yaatal ko, indi di open line si. Su ko defee yéen ngeen wax seen ideas yi, ngeen wax lan moo leen métti, ngeen wax noo leen ko gisee, ngeen wax naka ngeen fa ne nguur bi moom la mun a doxal, mbete institution si moom leen mun a doxal, mbete ñun si suñ boppa, ñun ñiti, ñun citizens si, loolu leen mun a doxal. Suñ toogee rek indi leen fi expert, expert, expert all the time, it helps, but at some point tamit baax na tam ñu open lines. Yéen ñi nekk si diaspora bi, sometimes ngeen comment, loo leen comment sax, sometimes am na ñoo xam ne duñ ko understand, sometimes loo leen comment hit na expert bu toog su fa jógee mu ngi busy, waaye soo leen callee si shows like this, loolu dina help gars yi ñu change seen mind. And the last thing I want to talk about moo nekk nit yi ñu open up di ñëw di explain seen stories yi. Pa Ousmane wax na ne dañ ko mus a tëj for 4 months, mu nekk si jail bi. But how many people right now ñu ngi get deported, ñu ngi si biir dëkk bi, can find time ñu ñëw si media house like Gambian Talents, ñu jël a case story about gars yi seen mbir, ñu def ko? And this current ñu ngi def documentary, def neen benn documentary ak Keba Top, nekk all the way bi SL, ñu indi a live documentary of Keba Top bu mu demee si back way bi naka la mel. Fatou Fall tamit def naa a very interesting documentary ak moom. Te emul foofu noonu, dem neen ba Ziguinchor def foofu interview ak Omar Sané mi nga xam ne si back way bi la dem two times. Ñu dem ñu profile kooku, xool kooku jaar-jaaram ak li nga xam ne moo ko miiti si yoon bi ak li nga xam ne moom la am. Ñu gis ko tey mu nekk truck driver Sénégal. So Gambian Talents is going all the way, and I encourage everybody, any dollar, buy $5 la, buy 10 euro la, buy 2 euro la, buy 100 euro la, buy 50 dollars nga am Gambia sax, nga dooleel ko Gambian Talents. Nekkuloo di def sa xaalis si losses, yaa ngi ko dugal si right place, right channel. This institution bi ngeen a gis, sponsor amul ay sponsor. The only person kuy support the entire institution moo nekk Pa Ousmane, di yónnee every month salaries for individuals in this office, di empower Gambians yi. Yow tam soo si jàppee dafa mel ni yaa ngi def lu rafet a rafet a rafet fii si biir dëkk bi. Bu leen xeeb loo leen a yónnee. Xam nga tey géwél bi su toogee di wéy, nga jox ko 5, nga ne 5 bi dafa tuuti, dama ko xeeb. Géwél boobu su demee mu dente 5 boobu, dente beneen 5, dente beneen 5, 5 yooyu noonu nekk na ay thousand si moom. So let us contribute. Buñ ko bàyyee gaay, buñ bàyyee suñu dëkk bi mu just dem, naka la, waste. Ñun ñoo moom dëkk bi, ñun ñoo war a wax comme ni mu ko waxee. Some people are mad at us for bringing such topic. Dañoo éega suñ kër yi, families, lu tax nga waxtaanee lii, soo ko waxee ñii dinañ la mere, ñii dinañ la lii. Yes, let people mere us, but dëkk bi dañ koo wax, wax ko dee, wax ko ñàkk a dee, but si yar ak si teggin. So Gambian Talents mooy seen télé, demal nga subscribe, soo subscribe, likeal button bi, share this video, su ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si back way bi oo demee nañ through the back way, ñoom ñu mën a seet. Démb rek si news bi, a lot of young people dem nañ di tukki, di dem si back way bi, ñu jàppaleen. At this current minute ñu ngi gis immigration, ñu ngi génn oo few media house yuñ bugg a ñëw wane loolu. Tey ooyum Gambian Talents ku ñun ñu wane vidéo boobu, suñ ñu ooyoon dañoo wane vidéo boobu ba pare laajte leen ñoom si seen bopp lan la nekk di def towards yëfi deportation bi, ndax den sign any deal, ndax sign deal, ba dañoo farfalaate di indi ñan la, ñan ñoo leen neex ak ñan ñoo xam ne neexul leen. Kon nag, Ah?
suñ questions.
Dañ dee ragal suñ questions. Ah, ok. So kii di Modou Jallow mi ne, we invite you to come to Germany, please. Inshallah, ñaanal leen ñu, ñun foo leen ñu woo rek ñu uyu.
Dogal leen, waxal nga dogal ñu ticket.
Ñu dogal la ticket.
Waaw.
Maymuna, yow soo demee Germany du baax. Maymuna li rek la mën a xam sax mu ne métier.
Waaw. Gis nga.
Aïcha, yow soo demee looy def Germany?
Man, xanaa wax.
Wax. Foofu booy si talu woon liggéey lañ tal.
Damaa wax.
Danga wax. Téye mic rek di ne.
Téye mic rek di ree rek. Loolu rek laa.
So thank you very much. Di jaajëfal Adam Cissé mi nga xam ne moom moo nekkoon si gannaaw caméra bi. Thank you very much. Jigéeni Gambie ay jàmbaar leen, ay góor leen. Di jaajëfal nag suma xarit bu ñaawut boobu di Lamin Cissé. I'm so proud of this young man. Depuis suba 7 o'clock la dee génn këram, by 8 mu ngi si office bi. Ba saa si Yàlla tey, we are going back to 8 and still mu ngi fi. So support leen Gambian Talents. Su ko defee these young people ñoom ñëpp ñu gën a mun a def more and more and more. Thank you very much. Aïssatou Koli la woon, Fatou Samba, Maimuna Jallow, Maimuna Jaaju. Bye bye from us. We would be coming back, inshallah. Bye bye. Dinañ leen indi live video bi, su ko defee ngeen seetaan some of the frustration yu dee go through the stadium, ba tey airport. Suñ fa demee dinañ leen playal loolu, su ko defee ñun ñu dem. So bu leen dem fenn, video bi mooy ñëw, ngeen gis some of the frustration yu dee go through ne deportation am na. The last deportation buñ dégga, boy Germany ñoo send message si page bi, dañu wax ne deportation am na. Ñu dem si airport bi, but gisuñ deportation. Kii mu ne ñu 8 o'clock, kële mu ne ñu 12 o'clock, kële mu ne ñu 5 o'clock si suba la ñoo ñëw. We are ready to stay, but ready to stay, who will answer that question? We end up being at the police cell. Thank you. To interview people, that is semesters, to bid farewell to them and also know what they're doing, how they have spent their holidays. So we're not doing anything at the airport to damage the airport or to do something that will not be according to what the airport rules and regulations are. Yes, so that is why we are here. We have been doing this for the past 4 years. Every day we will be at the Banjul International Airport.
How you explain it, I think that it's not a problem.
Yes.
But now, what I'm appealing to you is just call him, tell him that this is what you want to do.
Yes, sir, I learned that the PRO is sad and it's rather unfortunate. Ñu ne ko gis ñu si airport bi because gaa yaa ngi on renovation, moo tax mënuñ ta dugg si biir comme ni ñu ko dee defee all the time. So ñu ngi nii si bunta bi nii rek, just si pegga bi, ku xool yéen a ngi gis ne bunta baa ngi nii, but kenn nekkut fi right now at this current minute. So ñu ngi nii di xool lan moo nekk di go on ak naka la moo nekk di demee. So yéen a ngi gis ne ñu ngi def suñu liggéey, waaye liggéey bi nag yombut. Some point, officer bi la ñu naa gis moom moo nekk di ñu traité ne waruñ ko taxaw fii di def suñu liggéey. Dégg nañ coow bu nekk mu wax ñu ko, waaye si liggéey bi la bokka, ñu koy gis all the time. So ñu ngi nii di continuer li nga xam ne moo nekk suñu liggéey. So ñu ngi jekkali demati si yeneen place, xool na deportation am na ndax amut ak lan moo nekk di xew. So you still watching the Gambian Talents TV. Bu leen dem fenn, wax naa leen ko, we're doing li nga xam ne moo nekk liggéey bi. No worries. Ñu ngi nii si first side bi. So ñu ngi dem tam si kanam ku seet ndax gaay yi nga xam ne ñoom la ñoo deport, gaay yi dina ñëwee noonu ndax du ñëwee noonu. So comme noonu lañ ko gisee rek, gaay yi ñu ne nag deportation bi dina xew si old terminal bi, si old terminal bi la gaay yi wax. So ñu ngi nii si yoon bi nga xam ne mooy dem towards si old terminal bi, but unfortunately until this minute gisaguñ fi kenn, kenn, kenn koo xam ne mun nañu help ku old terminal bi. Gis nga old terminal building for deporting passengers. So until this minute gisuñ kenn. Passengers yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di seetaan, amuñ, ñu mënta am anything ku ñoo waxal o ku ñu wax ne gaa dañoo ñëw na du ñëw. So ñu ngi try luñ mun ku mun koo def, su ko defee ñu mun a wax ak immigration si o ñu wax ak, mënuñ koo am. So it's difficult still we are nga moy ko bi ko mo.
Ka naa Gambia, melu ye a loŋ ko i be deport la naŋ ne, hani i ko tele 4 leŋ, gayolu be futa la naŋ Gambia, n felentiŋ Banjul International Airport, n maŋ feŋ je foloo, n maŋ moo je foloo, meŋ ye a loŋ ko i ye i deport naŋ ne foloo. But hani bii doroŋ n te feŋ ke la, niŋ moolu be diyaamu la, ye a loŋ ko wolu le be marariŋ ɲiŋ bundaa la, melu ka naa, moolu meŋ ka bo naŋ banta bankoo kaŋ ka naa Gambia jaŋ. Wolu lem IOM ti aniŋ Ministry of Foreign Affairs, ŋa a jiibee fo i ye meŋ fo duŋ fo a be ke la, fo a te ke la. N felentiŋ Banjul International Airport, jaŋ be kiidooriŋ baake le, n maŋ feŋ jamaa je jaŋ. But hani bii doroŋ n be sii la jaŋ ne, ali continue ka Gambian Talents jiibee, ŋa kuma seneŋo naati ali ye. Ŋa a jiibee fo bii duŋ moolu bi naa la melu ye a loŋ ko i be deport la naŋ ka bo Germany, fo moolu ti naa duŋ melu ye a loŋ ko i be deport la. I ko Old Terminal, i bi naa niŋ wo le to la, m bi taa jee le fanaŋ ŋa a jiibee fo meŋ be fo kaŋ wo le be ke la baŋ. N te feŋ ke la duŋ, m bi taa jee le ŋa a jiibee fo moolu be bo la naŋ Germany, fo i be naati la le, fo i te naati la. Ali continue ka Gambian Talents jiibee, ali kana ɲina fanaŋ ka subscribe moolu la YouTube channel aniŋ moolu la Facebook, ŋa kuma seneŋo naati ali ye Gambia bankoo kaŋ. Ala baraka.
Good afternoon.
Afternoon, how are you?
I'm not feeling fine because you people seem to be destroying my people. What's happening?
No, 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 sir. You cannot also start with you people are destroying my people. If it is destroying, we leave the telephone. I cannot talk. You cannot just call me and say, "You people are destroying my people." If you are the PRO, you should ask. No, no, no. You should ask the question to ask me what is happening, and I can tell you what is happening. But you cannot just call and say, "You people are destroying my people." So I'm sorry, I cannot talk to you. To tell us that we should not be at the airport to do our interviews, as you can see. So I will just show you my press card so that our viewers can know what is happening and how we are doing it. So this is my press card, and this is what I normally have going to any place to do an interview.
Police yi ñu ngi yónnee kenn si seen police yi, ki nga xam ne moo taxaw ne le sol jacket bu orange bi, moom mooy ñëw, ku ñëw approach ñu. PRO bi moo ñu just call noonu, di ñu wax, "You people are destroying my office." My name, I work for the Gambian Talents TV.
For Samba.
Yes.
Samba from where? Sanjal?
No, Samba from Banjul.
Banjul.
Yes.
Okay, I am Ansu Mbai.
All right, Mr. Mbai.
Yes. What about you?
Salimatu Bangura, my camera woman, and Mariama Fati, my journalist.
Okay.
Yes, how may I help you, officer?
Yeah, I'm called by the PRO of Gambia Civil Aviation.
Okay.
He said that a group of journalists are here taking photograph without consulting the, how to call it, consulting the authorities.
Okay.
So he want to know what they are doing here. Before they shoot, they have to call him.
Okay.
Yeah.
By the way, we're not inside the airport. We are outside, as you can see us. We are here to do our fact findings. We learned that, you know, every week we are always at the airport to interview people, that is semesters, to bid farewell to them and also know what they're doing, how they have spent their holidays. So we're not doing anything at the airport to damage the airport or to do something that will not be according to what the airport rules and regulations are. Yes, so that is why we are here. We have been doing this for the past 4 years. Every day we will be at the Banjul International Airport.
How you explain it, I think that it's not a problem.
Yes.
But now, what I'm appealing to you is just call him, tell him that this is what you want to do.
Yes, sir, I learned that the PRO is on leave. I call him personally right now before coming to the airport. No, I call him, but his line is busy. And I call his assistant PRO, the lady. I call her, I spoke to her, and we spoke very nice. And I said, "I'm carrying on my work." And he said, "No problem." And this guy right there, you're seeing, that is the other officer there. So he just called me and say, "We should not take any footages." I said, "Sir, we're not taking any footages of you. We are just doing our work.
Yeah.
We're here every week." So he said that the last time when deportation was around, we are the ones that filmed him and put it on social media. I told him, "We didn't film you. We are not interested in you, the officers. When we are doing our work, PROs, there are every ministry, there are PROs, every department, there are PRO. If I want to speak to the police, I just have to go to Lamin Njie and talk to him. I don't need to come to you and talk to you." So he have been insulting me throughout. Do you see? Look at him over there. He is insulting. He is saying every kind of word to me. So which is not very fair. What happened? So PRO bi, by the way, he just called and say, I think he called and say, "You people are accusing my people." That is what the PRO said. So I said, "PRO, you just call me. You should calm down and tell me what is your name, just like you came to me and say, 'What is your name? What do you want?' But you cannot call me and say you are accusing my people. You don't do that as a PRO." So that is why I am continuing to do my work.
So that guy you see right there, he's the one insulting me. He's the one telling me all abusive words, telling me, "Sa kanam bi lii, sa kanam bi lii." These are people that just returned and they are talking. So his name is Fode. Yes, he's the one insulting me, saying all kinds of words. Every week we are here. We are doing our work. We are not interested in the police. We are not interested in anybody. We are just interested in the semesters.
You have the right to come here and take photos, interview people. It's not bad. It's very correct. But if you are doing it, there is rules and regulations.
That's what I said.
As far as these people, they say that This is why I said I'm just
I said I call. Yes. No, that's what I do.
Yeah.
You say you just said I should call.
Yes.
I told you I called that guy that called, the PRO. He's on leave.
Yeah.
But the assistant PRO, that is the one I spoke to. Here it is. This is my phone, right?
Yeah.
You see? Here it is. What is this? PRO.
PRO, yes.
PRO airport. You see this? PRO airport. I just called him right now, and I spoke to him. I even asked her questions.
What did he say?
I told her, we learned that there is deportation. We just want to know what is happening.
Yeah.
And she said right now for her, she didn't know anything about the deportation. And I said, "Thank you, ma. We are at the airport doing our job." So right now we are not going because there is this barrier. So we don't need to talk to these people. We don't need to do anything. I showed the guy, asked all of them, these are people that are here. They are my witness this semesters. I just saw him with his crews. Ma ne ko, xanaa dinga ma ñaanal ma nuyuwanteeg moom, because us as journalists and the police are all the same.
Yeah.
So we have to talk to each other. And he's telling me, "Yaa ma dugal What's On Gambia." I don't work for What's On Gambia. I work for the Gambian Talents TV. And I'm not hiding. My cameraman, you see her with her T-shirt. It's called Gambian Talents. So somebody that is working and is afraid will not wear her identification card. So we are doing our work, and he should respect that, and he should not be insulting us.
What the PRO say? He said that he's on leave.
Yes, the PRO is on leave, but the assistant PRO, that's the one I spoke to.
Yeah.
The PRO is the one that these people call for him to talk to me. And I called the PRO. I say, "Hello, salam alaikum."
So can you call the assistant PRO? Let me just speak to him.
No, I just talked to the PRO. I cannot call again because our work.
What the assistant PRO do now when you call him?
I told her we are coming here to do interview. We are not getting inside the airport.
Yes.
We are outside the airport.
Right now, I don't want to we all go to address the issue at the station by calling the PRO.
What station?
Right now, what What I want to understand.
We are going to the police station.
No, I don't even want to go there because what happened is
We don't call him and he didn't pick his line.
So what about the deputy?
And I also, like, the deputy told me the PRO is
No problem. No problem.
And I called the deputy. Yeah, that's what I said.
So what did the deputy say?
The deputy said we can do our work.
You can do our work.
Yes.
Did he give you any paper?
What paper? You don't need to come to airport to do any interview for paper. We always come here for the past 4 years, sir. That's what I'm telling you.
Yeah, I know. But the PRO say that there should be a clearance.
Tell him to call back and then let him pick my call whenever I call so that he can give us clearance.
Okay, now I'm going there. Let me come back.
All right, no problem. You can do that. Thank you. And what's your name, by the way?
Me, I'm Ansumbai.
Ansumbai. Mr. Mbai, thank you very much. This is what Gambia needs.
Yeah.
We want to have the police and the journalists to be on the same page. So mbokk yi, yéen a ko gis, lii leen dee fee si Banjul International Airport. Deportation moo am si lu gaay wax. Ñu ñëw fii, ñi nga xam ne ñoo nekk, naka leen di waxee loolu, security yu nekk si airport bi, ñoom ñoo ñu nekk di ñu harass. Ñu ne waruñ ta def any interview fii, dañ war a dem si PRO bi jël paper. Te every week you all know that we are at the airport di jël interviews, di interview people, and we are not forcing anybody for interview. So ñi nga xam ne ñoo nekk PRO or whatsoever they would call themselves, we call them. I personally call the PRO. The PRO is on leave, so I have to call the assistant PRO, and I spoke to the assistant PRO just to confirm whether deportation dafa am na amut. Call bi mu ngi nii right now. That is when I called the assistant PRO to speak to the assistant PRO. But one of the security guys, because I think almost 2 years ago, deportation dafa amoon. So bu deportation amee, ñun ñoo taxawoon fii di interview gaay. Moom, lifin boobu noonu mooy police bi moo bañoon ñu def suñu liggéey. So ñun tam ñu continuer di interview, def li nga xam ne moom la war a def. Moom si la jóg nag ne daf ñoo dóor, bi nga xamee ne defoon nañ vidéo boobu. So tey loolu la ma nekk di ma attaque, mu ne man maa wane vidéo bi Germany, moo tax nit yëpp gis ko. Loolu moo ko métti, moo tax moom right now daal ñun waruñ fee def dara. Mu call PRO bi boole di xaste, and then PRO bi call ma, di ma wax ne instead of mu nuyu wante man nice, déedéet, dafa just ñëw rek ne ma, "Why are you assaulting our people? Why are you quarreling with our people?" Ma ne ko, "Officer, you call me.
To find out information, you have to be nice. So I cannot talk to you if you are not nice. So that is what is happening. Liggéey bi daf dee métti lool si ñun, especially when we come to the airport. At this current minute, gisabun any deportation, gisabun kenn, amun kenn ku ñoo waxal, nanguwun ku ñu dugal si biir place bi. Ñu ngi ko baare comme noo leen ko gisee nii, ñu ngi baare place bi. Su ko defee ñu bàyyi Mariama rek mu wax.
Mbaadiŋol, ko ŋa kale ñiŋ doroŋ ko moolu ye International Airport. Bari n naata jaŋ ne ŋa a je ko feŋ maŋ tara jaŋ, deportation maŋ tara jaŋ, ŋa a je le ko n naata jaŋ ne ŋa a je security be ɲoo saba kaŋ. Ko n kana duŋ konoto, meŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ duŋ konoto because i ye barrier ke jaŋ ko i be dookuwo la. Moolu kana dookuwo ke banta jaŋ ne, bari hani wo niŋ moolu naata jaŋ always i ka moolu disturb le. Duŋ ɲiŋ keta kuwo ti meŋ ye a loŋ ko n meeta ka a ke le, a maŋ ke bii le ŋa a dati ka a ke, kabiriŋ sanji 4 kooma n ka ɲiŋ ke le, ka naa Banjul International Airport doroŋ ka a fo moolu ye ko bye bye aniŋ ka na semester welcome. Melu ye a loŋ ko i ka bo naŋ bantala bankoo kaŋ. M buka naa ka feŋ fintindi airport meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka fintindi wala ka kuu jawoo fo Banjul International Airport. N na dookuwo wo le ka moolu sii jaŋ. Bari ŋa a je le ko always niŋ moolu naata jaŋ security ka moolu batandi baake le. A keta kuwo ti meŋ ye a loŋ ko n si a fo ko a balafaa warata baake le pour Gambia.
Waaw, gis ngeen ko, lii moo dee xew si airport bi. Saa buñ fi ñëwee kuy ut information, dinañ am ay people ñoo laajte. Sometimes ñoom si seen boppa, ñu ñoo wax déedéet, doo mun a amee nii, doo mun a def nii, comme noo ko gisee ñu ne work in progress, only passengers are allowed to use that way. So loolu daf dee am, waaye gis ngeen ko outright and then recordal nañ leen ko ngeen dégga ki nga xam ne mooy góor ji moom nu mu tudd wati sax? Fodé, moom Fodé moomu noonu moom mooy officer bi nga xam ne moo ñëw di ñu xas, di ñu wax ne déedéet, doo leen ñëw fii, ooyal ñu police yi. Police bi nag wax na ne fi nga xam ne moo nekk si biir, naka lañ station bi, foofu leen wala lijjanti tasi. So we will keep you posted. Bu leen dem airport bi nag, lii moo fi dee am. PRO bi nga xam ne moom mooy PRO bi, moom Diba nag, moom mu ngi ko make so difficult, bañ na ko ba ko ñu di ñu wax ne you should not do anything here at the airport. So leen bëggee da ngeen ñu war a call, ñu jox leen ay paper. So yombut, keep posted. Demuñ fenn, ñu ngi taxaw di leen seetal ndax deportation am na ndax amut. Fatou Samba ak ki nga xam mooy Mariama bi Fati, jërë ngeen jëf. Yes. Ba léegi du dem, officer bi mu ngi ñëw. Naam, officer. Ñu dem si ban station? Waaw, léegi di nga xaar tuuti, ma defa bum suma liggéey because ñii dafa am time bu ñu dee dem. Yaa ngi understand?
Bañuma, bañuma loolu, waaye li xew mooy, dama la ñaan soo ma ko mënee may.
Ok.
Xam nga, ñun tamit suñu liggéey, su nit waxee nii, fu mu jaar rek ñun tamit ñu seega ko, ñu seet. Te kii nii li ñoo waxee mooy, kenn war su dama bëgg a dem ñu seet.
Li ñoo waxee mooy lan?
Mooy waruloo jël photograph without clearance.
No, no, no. So as a journalist, man dama la wax suma liggéey ne I don't need to come to the Banjul International Airport ku ma ut any paper. Yaa ngi understand?
Léegi man li ma la ñaan mooy, Nañ dem si station, suma authority si fa.
waaw. Waaw. Ok, léegi amul problème. Léegi di nga ma may man tamit ma carry out before I should. No problem. I don't have problem. I will do that. But just allow me to carry out so that man tam ma link ak suñ people yi, wax leen si lan leen nekk, because duma mun a toog rek ma dem si police station without also consulting my people.
It's just like you are going to be
No, that's what I'm saying. I understand naa loolu. Waaye xam nga yow sa liggéey ngay def, nga ne ma I should not go, dama war a ànd ak yow. But man tam maa laa wax ne duma mun a ànd ak yow ak kooku without man tam waxuma ak suma waa office. So right now dama call guy wax leen ne lii moo xew, maa ngi dem si police station. All right. All right, no problem. So as you can see, Mr. Joof and everyone that is watching, we are at the airport. Ñu ngi dem nii si station bi ku uyu gaay, waaye balaa ñuy dem uyu gaay dinañ leen keep posted. But first of all, dinañ njëkkee dem call ñun tam suñu waa office ku wax leen ñu ngi dem si police station. Wax naa leen in Gambia it is always difficult to be a journalist, to do your work. So let us keep you posted. Don't go nowhere. Stay tuned with us and we will bring you more information. Lii moo xew si airport bi. Jërë ngeen jëf. Moom waa ji moo toog ne le, téye drinkam di naan ba tey téye ndoxam di naan. So dinañ dem si police station bi, dem seeti ji liggéey bi. Bu leen ragal, bu leen tiit, ñun we are okay and ñu xool naka la moo demee. Jërë ngeen jëf.
Ñun leen a ñaax yéen tamit, Gambia Talents Promotion, ngeen continuer seen liggéey bi. Xam naa bu ba liggéey naa ak yéen. Suma first poetry video, Gambian Talents ñoo ko sponsor, definitely, and you're empowering the young people through, you know, and all of that. So ñun leen a wax jërëjëf, pare ñun leen a gën a ñaax.
Yow yaa ngi nekk camera person, yaa ngi ñëw sol sa T-shirt, wane sa media house. Lan moo happen?
Well, T-shirt bi dañ ko dee sol always, always dañ ko dee sol for I can say li moo nekk suñ second press card bi, because suñ ko solee ñu génn si biti, ku nekk fu sori sax dafa xam ne this one is from Gambian Talents TV. So buñ ko solee, xam nga security si rek mooy loolu. The one of the securities name Fode, start di interrupt ne.